Waaw, ñu ngi togg ak Abdou Bakhoum, l'ambassadeur de Pikine. Tey nag li ñu fi andi mooy Sokh ak Franc. Coow li bari na loolu, waaye yéen waa Pikine, fan ngeen teg ne rek yéen a mën Franc? Abdou Bakhoum, fan ngeen ko teg? Xam xanaa dafa daa am daamay jinne yu ngeen àndal wala lan, wala da ngeen lekk ba suur, wala seen ataaya moo neex? Nu mu demee noonu ba Abdou Bakhoum?
Non, xam nga Pikine yow itam bul fàtte ne war nañu mën a lekk rek ba rek, parce que ñun am nañu marché poisson. Boo maraîcher ngi suñu côté. Dégg nga?
Waaw.
Ba pare Syndicat mu ngi fi à côté, à tout près.
Am ngeen syndicat.
Di am nag fruit normal jaar yoon, di añ, di reer, di desserré wu.
Dëgg la.
Waaw, gis nga xale yi ku ci dem làmb ji, gis nga ni muy def gars yi. Fi mu nekk nii, maa ngi ci kàttanu Yàlla, ñoo ngi ci dynamique boo xam ne bi xale yi, incha Allah, am nañu yaakaar ci kàttanu Yàlla. 200% bi nga xam ne moom la Pikine ubbi, jàpp naa ne ñoom dinañu xam ne 200% du caaxaan.
200%.
Ndax it ki nga xam ne kii mooy Sokh, bu yaakaar naa bu ñu ko toggee ñun ñëpp, ànd ak moom mu takk, ñu rampe moom dem làmb ja, fekk si adversaire am. Adversaire am maa ngi tollu dégg muy kaas rek di wax lu wax, mais ni picc mu dekk rajo.
Dëgg la.
Waaye nag na xam ne mbër yi am nañu ñoo xam ne ñi ñu itam da am lu ñu mën a jàng ci nit de. Adversaire yi ñu nekk fii yëpp, kenn ku ci dajal xam nañ fu ñu war a jaare yow. Peut-être Franc la. Xam ne am na ci benn mbër boo xam ne bii sax ne naa leen kii ba waa këram xaw a mer. Mais Franc na def ndànk. Franc, sa ñaari tànk yi ñun xam na ci benn bu ci baax ak bi ci bon.
Waay waay, Abdou Bakhoum, Abdou Bakhoum, bàyyi sa yooyu nag. Abdou Bakhoum, Abdou Bakhoum, yow lan nga xamee, lan nga xamee ay tànk Franc, da nga xam bu baax ak bu bon?
Ah non, yow itam, yow itam, li ma la Non, déggum la ne du ma ne benn tànk muy xalaat ne, mais dama koy xamal ne ko sa ñaari tànk yi am nañu bu baax ak bu bon.
Kon day coos.
Ah non, xaaral ba ci bés ba sax dinaa la boo ma jegee ma woon la ko.
Waaye Abdou Bakhoum, ah, da nga naan loolu balaa ngaa ñëw.
Non mais waaw, non, yow itam ba pare.
Yow xam nga ko ngay waxal Franc.
ak Yeneen ak yeneen Franc lan.
Franc ngay waxal, 9 combats, 9 victoires, 10 ans sans défaite.
Non, la dernier combat di passé là du loolu du victoire. Parce que ku régulier la dóor ki nga xam ne kii mooy Tyson 2. Loolu bu fekkoon ne man Yàlla dafa dogal xëy na kiiwul, mais man bu ma engagé woon Tyson 2. Boobu caché dañu koy caché de.
Tëdd boobu dañ koy kase.
Dañu koy caché te boobu victoire. C'est pas normal.
Kon yow Sokh am na sens pour mun daan Franc yow?
Non, ci kàttanu Yàlla, ki nga xam ne kii moom mooy Franc. Dafa am loo xam ne lii dañuy ñaan Yàlla rek li mu wane ci combat ak Tyson 2. Mu indi ko rek gi yoon ñu xool.
Combat buy diire nga gis?
Non, yaakaaruma ko nag, parce que ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ, te jàpp naa ne dinañu xeex da ko bëri, te ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne ci am nga force frappe boo xam ne bii boo dóoree sa maanaam war nga war sa defaru.
Mais njaago bi ngay bëril di.
Waa non, mais
Sokh kii yow xam nga Franc dafa dangereux.
Ki ci des joolaa la.
Mais Franc dafa dangereux de.
Mais dama ne ki ci des joolaa la. Njaago ak joolaa yi bëri xamante ne ñoom ñaar kon joolaa firi firi. Joolaa. Séeréer. Pël. Ah de, yow itam njaago xamuñu ko ci làmb.
Yow gisante nga ak Sokh? Yéen a ngi déggante ak Sokh?
Non, Sokh mënul ñàkk. La preuve mooy ba muy dem signature démb rek, ñun ñëpp, ñun ñu waa Pikine yëpp xam nañ ne mu ngi dem.
Est-ce que kon yow jour boobu yow jour boobu xanaa kon da ngay yow yaay xanaa ko sa combat la jour
Xëy na ñu bari gisuñu nag gars yi. Ah Non, gars yi dañuy takk ñoom ñëpp. Yow itam Sokh fii da ay entraîné fii nga toog nii. Dafay ñëw di fi entraîné.
Est-ce que
Kooku suñu rakk la, suñu doom la. Avant tout dafa nekk suñu doom. Di xar ci ama guddeeg bëccëg di ñëw fii. Yendu toog añandoo demandoo ak moom diin. Yéegandoo wàcc fanaanandoo.
Kon Franc amul sens ci combat bi?
Ah non, Yàlla bu mu ci am sens. Ci kàttanu Yàlla dañu ñaan Yàlla incha Allah sa waay duma ko daan ko jël bu leer nañu ñu ñibbisi ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, kooku mooy Abdou Bakhoum, l'ambassadeur de Pikine.
Oui.
Am confiance à 100% ci victoire Sokh devant Franc le 19 juin.
Amul benn problème.
Donc mu ngi leen di jox rendez-vous encore le 19.
Le 19 ci kàttanu Ah non, mënu ñàkk, man itam xam nga ne man may takk samay sengoor ñëw.
Xam naa day takk ndigg li. Ñëw.
Gaa yëpp kenn ku ne ci na nga xam ne dañoo jaar ci làmb. Dañuy takk sa sengoor ñëw sëf ànd ak moom ci kattanu Yàlla. Te bu ma dendee yow dinaa la wan ne takk naa sama sengoor.
Sa butéel vainqueur boobu da nga koy àndaale?
Non, am bu amul benn dara du des.
Ay waay, butéel boobu da nga koy àndaale?
Mbay ma tuuti ba ma ñëw rek.
Cey butéel boobu.
Amul ñàkk yow itam.
Sama gars yi.
Amul de làmb.
En tout cas Abdou Bakhoum daal saa yuy waayam di bëre waayam jooju.
Ah.
Pëlëm boobu buy bëre am na butéel dernier butéel boobu. Nee na butéel boobu lay andi le 19 juin.
Loolu mënul ñàkk.
Loolu mënul ñàkk.
Wallaay ndeysaan.
Combat boobu daal laa am lu mu la jaral.
Combat bi dafa am lu muy jar loo xam ne lii nag itam da koo jar nag waa Pikine.
Ndax xale la boo xam ne bii de Pikine dañu am ci moom yaakaar. Mu bokk ci ñi nga xam ne ñii dañu bokk ci relève xale yi nga xam ne ñi yaakaar nañ ci kàttanu Yàlla. Incha Allah bokk na ci relève Pikine yi. Ndax itam waa Pikine gëm nañu ko te xam nañ ci kàttanu Yàlla li nga xam ne lii moom la mën a am ci combat bi yëpp. Incha Allah bu ñu ko booleeg ñun li nga xam ne jàpp nañ ne mën na ko am ci combat bi. Ah, Yàlla dinañu may jàmm te yéen ñaaña sunu borom tabaaraka wa taala bi ca bis ba Yàlla ànd ak ñun.
Jërëjëf Abdou Bakhoum, l'ambassadeur de Pikine, maa ngi lay gërëm di la sant.
Kontaan naa.
Merci. Mbokku internet Iba Kane TV, tey ñoo ngi toog ak le candidat bi nga xam ne déclaré pour nekk président des managers bi nga xam ne Bassirou Babou après 15 ans day retiré wu. Ñu dégg ne Abdou Bakhoum dafa bëgg briguer nekk président des managers. Abdou Bakhoum, est-ce que information bi boobu wër na, lu am la wala?
Waaw, loolu leer na. Maa ngi nuyu le monde entier nga xam ne ñoo ŋànk làmb. Mën naa ne sportif yi ci àdduna bi yëpp. Maa ngi nuyu sax nag rawatina Sénégal yi. Maa ngi nuyu képp koo xam ne kii rek Yàlla dogal na nga taxaw di seetaan site bi nga xam ne bii suñu xarit, suñu doomi ndey muy Iba Kane. Sonn lool ci journaliste bi. Ñu ngi ñaan suñu borom yéen it nga abonné kiyam bi, sudam bi.
Iba Kane TV.
Iba Kane TV. Kon ci wàll yi nga xam ne it moom la moom nga ma laaj, sawar naa cee tontu parce que lu ma xam la, loo xam ne lii yàgg naa ci. D'ailleurs bala avant ma koy nekk, ma nekkoon benn coordonnateur boo xam ne bii ci écurie bi, nekk fondateur. Doon jox samay mbër Basirou Babou ak yeneen i ménager yoo xam ne daan na ñëw fii di fi jël si ay mbër. Kon bu fekkee ne Yàlla dogal na ma dem ba ci biir, nekk ménager, nekk ba dem ndax nekk premier vice président. Année su ma juumul 2015. At ma bu la sama waajuru jigéen wax góor wàññeeku. Dañ ma fal dimanche, lundi soir sama waajuru góor wàññeeku. Kon yàgg naa ci. Te it boobaak léegi moo yor nag les futurs champions du futur roi des arènes. Ñëpp xam ma ci yëngu gi ma yëngu ci fi, waaye daal siiw gi moom jàpp nañ ne ñoom ñëpp yëg nañu ko. Àdduna bi, Sénégalais, surtout Sénégalais yi, ñu ci bari xam nañ ne man candidat la parce que commencé nañ d'ailleurs li nga xam ne lii mooy suñu campagne. Ñoo ci kàttanu Yàlla.
Kon commencé nga sa campagne?
Ah si, dox naa, maa ngi ciy dox bu sama kéemtalaay kàttan. Maa ngi ciy déggante les 14 régions yi ci Sénégal yëpp. Maa ngi déggante ak ñoom nicement ci li nga xam ne kii commencé naa ko te duma ko bàyyi. Incha Allah bu laajee itam ci kàttanu Yàlla, ñu def lu suñu kéemtalaay kàttan comme ni ko gars yi bëggee. Ñu daje sax les candidats, ñu xam ne candidat avant ñu ramper sax defi campagne bu baax a baax. Candidat yi ñu taxaw, kenn ku ne ñu wax li nga xam ne lii moo nekk sa xol ak loolu nga bëgg ci ménagement bi jàll.
Lu tax nga bëgg nekk président des managers? La moo la si xiir? La nga bëgg changer?
Waaw, non, si du changement parce que dama yàgg naa ci liggéey bi. Boole kooku àndoon ak Basirou Babou. Nangul ko lu bari nag, di ko xeexal guddeeg bëccëg ci lu bare bari. Bu baax ak mu xaw a sooxeek mu dox ak yooyu yëpp, man maa ngi doon ànd ak moom à 100%, muy sunu mag loo xam ne kii koo xam ne mën naa ne tey bari na yu bare bari yoo xam ne yii am na ci fii la ko amee. Écurie bi nga nekk nii, Iba Kane, mën naa ne cinq ménagers génn nañ fi. Lu jafe nag ci écurie yi.
Mooy kan ak kan?
Man fi laa jógee. Basirou Babou fi la jógee. Mbaye Diallo fi la jógee. Ki nga xam ne kii mooy Ndiougo Dia fi la jëlee licence am. Su ma juumul quatre yooyu ñoo fi am ndoo fi licence.
Dëgg la.
Maa sunu bàyyi nekkoon fekk ñu nag Père Falaye Balde di ko xam ne kii moom itam xam nga ne ku mu nàmpal ci làmb rek war ngaa mën di ci.
Tey boo nekkoon président des managers, lan moo siy changé, luy changé?
Bon, li ma ciy changé mooy dafa am tuuti ay ñàkk dajaloo bi ñu war a def. Cotisation yi ñu war a def. Encore itam li nga xam ne lii am na coono boo xam ne bii ménager dana ko am diggante ak CNG wala mu am ko diggante ak promoteur. Jàpp naa ne bu loolu taxawee dinaa dox tànk yoo xam ne ci kàttanu Yàlla loolu dootul amaat.
Dootul am.
Ba pare am na ci mbër yi nga xam ne ñi ñuy dagge mbër yi. Ma jàpp naa ne bu fekkoon ne amoon nañ benn bring bu ñu doxal normal ci yoon. Jàpp naa ne yu ci bare bari ménager buñ ci àndee dox, kenn ëpp leen ci doole pour ñu mën a dimbali xale yi nga xam ne yi moom la ñu dagg, yoo xam ne surtout nag lu mel ni stade boo xam ne bii benn waaye da day jóge fee sax combat bi am, yaa may dégg, ñi bañ laa faral sax mën nañoo déplacé wu fekk si ñi nga xam ne ñi ñu say supporter la, saboté fa ñun te teg ko ci ko mbër mi. Loolu it bokk na ci li nga xam ne ni bokk naa dinaa ci dox.
Mais le 4 septembre mooy élection bi, assemblée générale Waaw, mais est-ce que daan ba Mbaye Diagne ak Bourkhane Wade yomb na?
Le 4 septembre.
Ñooñu ngay xëccool de.
Non, man xam nga Yàlla dogal ne man entraîné naa, def naa, bëri naa, fooy naa bëri. Am na loo xam ne ni nag du ma ko laaj kenn si ñoom ñaar ñoom. La preuve, ki fi nekkoon, man ak moom dañ moo ñooy départandoo. Ba mu nekkee sa marché syndicat di ñaw, Ba ni mu dugg ci làmb, ànd ak man. Ba muy am doole itam dafa nekk ci man, ànd ak man, wéeroog man, ma jël samay xale. Booba ñoom jël Balde mii, ñoom Papa Balde, ñoom Ndiaga Diop, ñoom Baboy, Pape Cissé, ñoom yaa may dégg, Papa Tafa Sow, magi Baboy. Ñun ñoo nekkoon fi ak ñoom Gana Seras. Àndandoo, nekkandoo, nekk benn, mu yor ñu nag. Moom Babou di jaar fi mu war a jaar itam, wax dëgg Yàlla dara ñaaw. Yor Tyson ñoom, yor Balla Beye numéro 2, ñoom ñëpp mu yor leen.
Mais ñi nga amal affaire laa la wax, ab Mbaye Diagne ak Bourkhane Wade, sa copain yooyu.
Non, Tëngëb gëléem moom ñeme biti fanaan biti, ragal biti fanaan biti.
daan leen yombul de. Dégguma loo olof boobu de.
Exactement. Bu fekkee ne dañ ne boo waree ñey ba wàcc.
Waaw.
Loo war ci warulaa jaaxal.
Kon Mbaye Diagne ak Bourkhane amuñu sens.
Mun de non, mën nañu ci nag, wax dëgg Yàlla. En 100 % nag. Du lu ñu war a muur sama bët ci làmb. Xëy na sax grand Bourkhane mi nga xam ne mën nañ ne maa ngi moom ñoo dëkk Pikine fii, muy sunu sama grand. Sama lépp, te jàpp naa ne sax su ma ko bëggee à 100 % dina ko bàyyeeg man.
Dina ko bàyyi ak yow. Kon daal le 4 septembre mën nañu gis xaar ne Abdou Bakhoum, bu ko ñëpp votelee, mun na nekk président des managers.
Ah, yow itam dafa am baat boo xam ne bii da ma ko tudde barki Demba Ndiaye rek, tudde ma ko mu jàll. Yaa ci jaaraat ma dégg.
Jaaraat si rek. Jaaraat si rek.
Le ambassadeur de Pikine.
Wallaay yow la.
Donc ki nga xam ne kii, moom ñoom ñaar ñëpp kenn dégg gut baat boobu.
Déedéet.
Te vraiment am na ñoo xam ne bi ñu ko déggee dañu ma xoolal ma père ku boobu waa raw naa ñëw bu yàgg yàgg.
Aha, yaay ambassadeur.
Voilà, kon ci wàll yi nga xam ne moom laa jàpp, incha Allah. Maa ngi woo waa Pikine yëpp ñu ànd ak man. Woo monde lamb rek ñu ànd ak man. Te xam ne daal jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla, bu affaire bi tàbbee ci suñuy loxo, ah déet, danañu am nag beneen doxalin boo xam ne bi ñun ci suñu bopp dinañu xam ne surtout nag le groupement de ménagers dañu am loo xam ne li dinañ ci taxaw suñu kéemtalaay kàttan.
D'accord, donc jërëjëf, lii la ñu leen andiloon Abdou Bakhoum nekk candidat pour nekk président des managers, remplacer ki nga xam ne mooy Abdou Bakhoum. Le 4 septembre dinañ ci xam dara diggante moom ak grand Bourkhane Wade ak xaritam Mbaye Diagne, kan mooy wuutu, kan mooy remplacer ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Babou. Yaa ngi jox rendez-vous gars yi le 4 septembre.
Waaw, xam nga man ci wàll woowu rek.
Waaw.
Bala ñu joxe rendez-vous, dafa am loo xam ne am na ci diggante sunu ñaari adversaires yooyu nga xam ne ñoom la am, Mbaye Diagne bay baas maa ak moom ñoo bokk benn année bi ñu juddoo. Grand Bourkhane di sunu mag koo xam ne kii moom itam yàgg na ci làmb. Formé sax mën naa ne bokk ñi ñuy formé bi ñu nekkee di jàng bëre. Waaye daal maa ngi jox rendez-vous surtout nag le presse. Maa ngi ñaan journaliste yëpp, képp koo xam ne kay rek da ngaa yor presse. Ñaan lañ ci kàttanu Yàlla bu bés ba yéen ñëpp ngeen ñëw. Incha Allah jàppale ñi ma kàttanu Yàlla. Ma jël li nga xam ne lii mooy trophée kii bi président bi nga xam ne moom la Bassirou Babou yoroon. Doxal ko doxalin boo xam ne bii ndax vocal yi ak lii yëpp dañ boo ko doxal. Li may wax ni day dellu si waat ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Buñ dama bëgg, incha Allah, bu ñu koy def defaat assemblée générale beneen, dañu mën a ah non, affaire bi am na changement.
Donc merci monsieur l'ambassadeur.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, ambassadeur Pikine a ngi noonu, mu ngi leen di jox rendez-vous le 4 septembre. Xam naa ñu nar ko takkal ndombal nekk président des managers.
Incha Allah.
Ah, loolu xam naa ne bés boobu Pikine dina yëngu. Abdou Bakhoum président des managers rek. Pikine dina yëngu. Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Kontaan naa bu baax.
Merci. Salaamaaleykum mbokku Iba Kane TV. Gannaaw bi ñu waxtaanee ak le coach fair play Mbaye Diallo, dañu fi fekk grand. Waaw, grand kii ñooy Abdou Bakhoum. Bi combat Sokh ak Franc jeexee ba léegi waxagul ci benn site. Moom daal nee na Iba Kane TV la bokk, fa lay waxee. Waaw, Iba Kane TV la bokk, fa lay waxee. Waaw, Abdou Bakhoum, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Waaw, ma Ibrahima, jërëjëf waaye maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Di nuyu. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, xam ne yow ñoo bokk lépp daal.
Dëgg la.
Te yow doo tay suñu dara. Loo ñu dégg rek, da nga ñëw taxaw ca kéemtalaay kattan. Noonu rek da nga dëkk Pikine rek, waaye nag yow sportif ñëpp nga yemale. Léegi nag daa raw sa gox, ndax fi ngay yeewoo moom ba ngay xëy rek def dara.
Dëgg la.
Mais yow nit koo xam ne nitu sport nga. Ci sport lañ la xamee. Ñoo lay ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, ñàkk sonn bu ne, coono bu ne am nga ko ci sport. Natt yu ne gis nga ko ci sport, taxu laa bàyyi.
Dëgg la.
Ñu ñaanal sa borom defal la jàmm quoi.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Ah, rongo ji fer na.
Ah.
Sa rongo ji fer na.
Waaw, fi mu ne nii moom non, fer na, ferul noonu daal, parce que dafa am loo xam ne ni il faut ñu xam nga ñun nag bokkuñu ak ñi nga xam ne ñi da nga leen def benn affaire rek ñu dem tëdd nelaw naa noo kii de. Ñun boo ñu defee benn affaire dañuy dem sangu ji génnaat, te bu ñu fa fekkaatee ma alal la, mais retour bi day nekk leneen ci kàttanu Yàlla. Retour baa ngi ñëw incha Allah.
Ñu def suñu
Kon ba léegi yow naqar baa ngi si yow, des na si yow.
Mënul jaas, du jaas, mënul jaas, parce que lu waru am la. Waaw, dañu war doon amee nii, war na amee nii daal. Même bu am sax mën naa amee neneen.
Mën naa amee neneen.
Waaw, noonu la demee. Et puis daj nañu yoo xam ne ca buntu ba. Yaa ngi may dégg, ñu teg fa ay xaw ma rakku Fallou Ndiaye la xaw ma. Indi ñu fa ay coow ba fa saaga dëggal. Ku mel noonu nag xaw ma nu mu tudd, xaw ma Baba lu tudd, xaw ma ndax tur moom baax baax. Waaye daal na def affaire attention ci yooyu daal. Ndax ñu ne bëgg ñu am ak benn problème ak kenn. CRC di ci ànd ak mais Bamba moomu di rakk ci Fallou Ndiaye.
Waaw.
Na def doucement.
Na def doucement.
Waaw, kooku.
Yow fan nga amee woon ngëm-ngëm ne Sokh day daan Franc? Si fan nga ko tegoon?
Non, ci préparation yi rek.
Waaw.
Ak xam ne Pikine lu ñu mës a ŋànk, bëgg ko doo ko, ñoom ñëpp ñu bëggandoo ko. Dañ ciy am ndam. Loolu ci xibaar xëye science boobu laa xamoon ne calculé naa ci kàttanu Yàlla. Loolu dinañu am ndam, ndax loolu c'est la première fois mu dal ñu.
Waaw.
Ñun bëgg Pikine, ñu bëgg Pikine. Loo xam ne lii ñun ñëpp dañu ko boole bëgg ko.
Waaw.
Ñàkk ko, loolu mosul am daal. C'est la première fois, moo tax dama amoon confiance comme quoi que ne ak yaqin ne dinañu am ndam.
Nan nga génnee stade bi, bi Franc daanee Sokh, nan nga génnee stade bi?
Waaw, jàpp ne ñaari xale la woon rek. Ñaar ndama dugal mais benn génn.
Waaw.
De mérité wul moom Sokh. Ba ñuy génn am na déception parce que boo seetoo victoire, Yàlla dogal indi beneen safaan.
Waaw.
Dalay da mën a def dikke neneen.
Waaw.
Waaye daal ñun ay sportif lañu, xam nañu bu baax a baax.
Waaw.
Li nga xam ne noonu la ñu mën a yóbboo suñu xale pour mu am ndam.
Waaw.
Te noonu la ñu ko yóbboo woon.
Waaw.
Moo tax bu loolu amee itam, dañuy jàpp rek ne xañ na ñëw na.
Waaw.
Nañ ko jaamoo Yàlla rek te xam ne noonu la waroon a demee.
Ni Sokh bëree, ànd nga si?
Non, ànd naa ci benn côté, mais ànduma ci benn côté daal.
Ban lan nga àndul ci bëre bi?
Waaw, bi ma àndee moom mooy fi ñu jàppantee. Bi Franc sukkee benn bëtu omam.
Waaw.
Warut a jógaat.
Warut a jógaat.
Daa war a téye ci avant bras droite am.
Waaw.
Ci avant bras droite bi, ci diggante conco bi.
Waaw.
Ci ginnaaw. Mbaar ko ci kaw.
Waaw.
Bañ a téye ci avant bras droit gauche am. Daa war a téye ci loxo gauche am, moo war a téye avant bras droite am.
Waaw.
Ci ginnaaw, ca conco ba ci ginnaaw.
Waaw.
Dindi loxo bi, mbaar ko ak loxo droite am. Ko ba nga xam ne Franc warul jógaat.
Franc warul jógaat.
Ni mu sukkee woon pour jaaxaan la.
Waaw.
Boo ko mbaaree.
Waaw.
Bu ko dóoraale kursu sax day jaaxaan, du dellu si waat.
Du dellu si waat.
Loolu la leer.
Ñu daanee Sokh tegal 16, loolu jaaxalu la?
Waaw, parce que Sokh daa juum ci biir bëre. Dafa juum. Ndax liiru bëre bi ci biir bëre bi.
Waaw.
Ndax bi mu jéggat ki nga xam ne ki mooy Franc, war doon a jéggate, mais tànk gauche am.
Waaw.
Ba pare téye ci avant-bras moom day am porox doole bu génnee moom. Loo tax da gisee da ko daa fel loxo ba rek, loxo ba jàll. Mu takk ko, braqué ko. Muy jël bu suufee. Boo xam ne bi ci jël bu suufee boobu, normalement Franc boo ko waroon a daanu, mais pas Sokh. Parce que Sokh mu féete woon kaw. Kon ku féete kaw ba pare bëre bëre suuf, ñu daan la bëre suuf. War nga xam ne kon lii fi nga bëre bari na, ëpp na, sori na. Loolu tax daal.
Mais poids bi tamit ñëpp a ngi koy wax ne poids bi baaxul, poids Sokh bi dafa diis.
Non, du loolu moom, loolu la moom, xam nga xay gars yi dañuy wax rek, mais Sokh amul benn yoon boo xam ne bii mas naa suma ko ci làmb ñu ne kii entraîné wul. Te doon daan, xam nga nag bëre boo daanee, noo mën a mel dañ naan nangam, mais booy bi daa bëri doole tey, bu daanoon tey xam nga li wax. Booy bi ni mu toll léegi mën naa bëri ñoom Balla Gaye sax wala mën naa bëri ñoom nangam. Loolu lay demee. Et puis bu daanoon day bokk ci bëre yi nga xam ne ñi dañuy laaj 50 millions. Parce que combat bi ñuy bëre démb.
Waaw.
Keroog dimanche.
Waaw.
Combat 50 millions la. Promoteur bi war naa mën a geesuwaat ñaari mbër yi, kenn ku ne ma jox la 10 millions. Parce que stade bu toll noonu ñu feesal ko, rempete ko dell.
Waaw.
À cause de 200% de Pikine. Ah non, leneen leneen la.
Leneen la.
Waaw.
Franc daan Sokh ne ñetti, am na ñetti bërigo yu ko dese Pikine. Loolu noo ko jàngatee, ñetti bërigo yooyu?
Non, moom daa dese na loo xam ne lii sax xamul ndax moom ci xale yi la bokk. Moom daa xamul, Franc daa war a xam ne ci xale yi bokk. Cuuj day xam lekkam. Na bëri Général, waaw, na bëri jeg ñoom général gële.
Cuuj day xam lekkam.
Yaa ngi may dégg. Ci kàttanu Yàlla, xale yi bu ñu amee ndam ci kaw gars yi, ñoom Pokola ñi, ñooñu la war a bëreel. Xam ne Pokola baax, daje nañu ñaari yoon. Xam nañu bu baax a baax. Ñooñu la war a bëreel.
Kon Franc mënul bëre ak Boy Niang?
Ah non, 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 ñooñu la war a bëreel, ñooñu ay moromam, ñooñu di moromam. Ñooñu ay borom.
Ah, mais dugg bëgg na leen de, yéen ñetti ñooñu.
Waaw, loolu bu ko neexee sax mu ne moom bëgg na Bombardier. Wala bëgg na nangam ak nangam. Waaye terewul de. Fi mu nekk nii na def ay preuve am rek, bu yegsee fu mu war a yegsi, kenn du ko bañ ndax làmb la, ah. Kenn du ko bañ. Waaw, mais nag na bàyyi loo doo dàqu li wéeru ci bete. Doo ko kilee, loolu mun na ñàkk. Na xam ne daa am ñeneen mu war a bëreel. Ci carrière làmbam mu ngi fi. Du jeex. Ku mel ni général a ngi fi. Ku mel ni Reug Reug a ngi fi. Ku mel ni Sa Thiès a ngi fi. Bari na ñu mu war a bëree saa waxtaan ñooñu. Ñii mu bëre ba yegg si fi, attention, du noonu de. Parce que Lac de Guiers daa bëre Tapha Tine. Bëreeg Lac de Guiers, kii nu mu tudd, moom Boy Niang. Daa bëreeg Lac de Guiers, bëreeg Tapha Tine. Ama Baldé dafa bëreeg Malick Niang, bëreeg Tapha Tine. Ba rek Papa Sow moom gis nga keroog tàkkusaan googu ni mu demee.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp kenn ku ne ba ñu ñibbi. Su ko tàkkusaan yi ni mu mel keroog noonu la ñu mel ñoom ñëpp, ah, keroog bi ñu ñibbi ñoom dañoo yoxoos rek ñibbi.
Kon yow li mu defee waa Pikine yooyu daf la naqari de?
De non, du naqariwuma sax parce que ñi mu war a bëreel. Laaju leen ñi mu war a bëreel. Na la ñooñu ñoom tam ñu ngi koy dévier.
Dafa am déviation bu mu def, dévier gars yi. Am nañu ko dévier ñeneen ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci kanamam.
Nee na tamit moom mooy ngemu Modou Lo andi ko contre Ama Baldé.
Non, kon de du ngemb kenn, Modou Lo ñemul ngemb.
Waaw. Abdou Bakhoum, bàyyi sa yooyu nag. Modou Lo wër na yow, mais Modou Lo dugg na Pikine arène nationale
Combat boo xam ne bii dañ ne ku ko tëgg sax boo sàgganee nga dem kaso.
Dégguma.
Ah waaw, combat boo xam ne dinaa ku ko tëgg sax boo sàgganee nga dem kaso.
Kon combat bi du am.
Ah, moom mën naa ngem Modou Lo, na ko ngem. Na ko ngem indi ko.
Na ngem Modou Lo andi ko.
Waaw. Na ko ngem indi ko, ñoo ngi koy xaar.
Yaa ngi koy xaar.
Fi ñaareel.
Ah, defee na leen, nee na daal mooy ngem Modou Lo andi ko contre Ama Baldé.
Moom kañ la ba mën a ngembaate? Moom daa xam fu ñu ngembee, nga xam ne yow boo xam ne yow kañ nga fi.
Ah, mais moo defal nag sa mbër affaire nag ba léegi yaa ngi nii.
Ne ko daan na ko, waaye nag moom demagul, kenn xamagu ko nag. Am na ñoo xam ne boo nee Franc, kenn xamaguy Franc. Am na ñu ko xam nag, ñun ñii xam nañu kuy Franc.
Waaw.
Waaye nag am na ñoo xam ne ñii xamuñu kuy Franc.
Xamuñu kuy Franc.
Na ko ngemb indi rek, ñoo ngi xaar.
Yow Parcelles pour nga am si ñoom ndam dafa jafe trop temps yi.
Non, du la rek, man na yàgg naa war a ci seen kaw. Et puis Parcelles sax du loolu sax. Xëy na ca ñoom ñooñu ñii fay ñëw gan yi rek. Ñaa fa nekk, waaye xale ya fa nekkoon, Mbaye Diallo gi nii sama kanam xam na li ma la wax. Moom xale ya fa nekkoon ñëpp fii lañ nekkoon doon entraîné si fii. Waaw, du maa ngi ñoom sax, du pour dër bi sax, samay fils ñoo foofu.
Waaw.
Samay dooma foofu. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee loo xam ne waruñu ma ko wax foofu. Ñoom booy ñoo koy weddi, ñoo ñaa koy weddi. Ndax ñooñu xam nañu ma. Maa ngi ñoom la woon. Di leen yóbbu làmb, di ànd ak ñoom ci làmb, ñuy am ndam, ma indi, bu ñu amee safaan bi ma indi. Bu ñu amee ndam ma bokk ak ñoom victoire, kontaan na ñoom. Bu ñu amee nag tam ma am ak ñoom naqare. Ci ñoom xañ na ci ay Modou Lo yooyu la ñoo ñoom indi affaire wu kile.
Mais moom Modou Lo dugg na keroog arène nationale yëngal ko de si kanamu Ama Baldé. Si sa kanam tamit.
Waaw, tuuti du dugg sax, parce que daa dem ba xaw a jub affaire yi, xaw a bëgg a dëpp ne xam nga taax bi ñemewul taax bi bu baax. Nee na moom c'est la première fois mu dugg fi, ma ne ko ah, loolu de gàcce la. En tant que ñu lay wooye roi des arènes.
Waaw.
War nga fee gëj. Mais nag roi des arènes buur. Xam nga roi mooy buur.
Waaw.
Mais buur ku ko dàq ba mu raw. Ku ko dàq ba mu raw man soo yow ki ko dàq kay ko man. Boo ko duma ki la duma moo la man.
Mais bi muy yëngal Ama Baldé fu mu nekkoon, lu tax wàccul?
Non, roi bi du wàcc.
Ah.
Ama mooy roi bi, moom du roi moom léegi. Roi bi moom mooy Ama. Faalewu ko sax, lijjantiwu ko sax. La preuve, Ama mu wàccee gis nga ne mu mel.
Waaw.
Moom ay policier ko dem jëli ca buntu ba, ñee mu taxaw sax ci biir.
Ay policier ko jëli?
Ay policier yaa ngi taxaw yow, mais laa gis ngay reporté. Wàcc na Modou, wàcc na ñaata alkaati, 70 alkaati ak juróom-ñaar ko jëli. Loolu mënul ne, loolu mu ci na nga ne roi nga. Nga xam ne yow yaa war doxal làmb di conseil war a def ñu nekk ñëpp. Roi ñëpp soxla la. Nga toog ba mosoo ñëw arène nationale, ñu ne déedéet, waaye nga ñëw ay alkaati di la jëli. Ngay am ay mbër, lan mooy mbër ak garde corps? Bu la wóorul sa doolee, wóorul say gàllaaj, wóorul say ñaan, ngay wuti garde corps, xam nga sa mbër jeex na.
Mais moom gëm na ne day bëre ak Ama Baldé.
Non, waaye du gëm kenn. Làmb ji danaa ku ko tëgg boo sàgganee kaso nga jëm.
Waaw, mais loolu doo ñu ko tojal, man xaw ma li ngay wax de.
Ah non, en tant que dama lay wax en tant que ménager rek, mais dama lay du ma la mënuma la wax lépp.
Mais ana Luc Nicolaï, Luc Nicolaï ko war a tëgg de.
Nicolaï kañ nga ko gëj a gis?
Yàgg na.
Yàgg na.
Yow gëj nañ la woo gendarmerie?
Waaw.
Gëj nañ la woo.
La woon daal, amaatul.
Amaatul.
Waaye itam xam naa ne bu ñu ma woowee rek mu wuyu ji, man moom fu ma ku ma woo ma wuyu ji la. Waaw. Amul kenn koo xam ne kii da nga ma woo fenn du ma la wuyu ji. Loolu mënul nekk. État bi lii muy alkaati muy gendarmerie ñun la ñu fi nekkal. Ku ci jaaxale, man mii su ma jaaxale ci ñoom laa jëm. Ku ci jaaxale dem ci moom itam ne la boo demee Iba Kane nangam nangam. Demal wuyu ji. Man ku ma woo ma wuyu ji la.
Kon yan sens moo tax mooy tax combat boobu am? Li sens yi pour mu am bëri na wala bëriwul?
Ñu seetal rek li nga xam ne lii moo nekk seen diggante ak ay sponsors yi ñu dugalanteel ba tax ñu ci woon nit ñi. Li tax ba Modou Lo am poroxndol di dem di ñaari fan yi ñu ne ñu daa feebar dara jotu ko. Naa sama épaule ak nangam ak nangam fii la fu ne jaar. Dañu ma opéré rek, dañu mën say faar damm fi kenn faar opéré woo ko, kenn yëgagu la. Nga bëre fi ay faar yu damm ba bëre fi ba bërewaat fi bërewaat ba xëy nekk roi des arènes. Mbagg muy métti nga tax nga arrêté ay làmb, loolu jaaxaan la. Loolu la ñu bàyyi yooyu ñoom. Nit ñi dofuñu. Nit ñi bu fekkee ne
Kon affaire sponsor moo téye combat bi.
Loolu rek la, parce que histoire yu bare bari yaa ngi dégg ci Tànjaa xaw ma xum nu la. Wax na ko fi bu yàgg yàgg. Sponsor bi daa porte plainte, kii porte plainte kële, kii porte plainte, kii porte plainte. Yooyu bu dajee nag te leeragul, ku dugg ci làmb ji boo ko tëjee njàpp la, yóbbu la kaso.
Yóbbu la kaso.
Lu leer laa.
Ah, kon de yow yàq nga xelu sénégalais yi.
Ah waaw, loolu ci kanam rawul bët, ñoo ngi xaar rek.
Ba léegi xanaa Ama day toog noonu rek di xaar.
Non, xam nga Pare naa pour bëre, xam ne làmb ji du am moo tax.
combat boo xam ne ku ko tëgg dem kaso.
Mais bu ko leer làmb ji du am nu ko dina defaat yeneen fexe du am. Bu làmb ji amul tey bañ na nangam kenn tëgg ko sax ba des bu bëre. Ñaari fan ba ko ñetteel day wax na maa feebar.
Maa feebar.
Maa tawal ko rek. Trois fois, quatre fois nga koy renvoyé. Ci yow la jógee. Mais amul njëriñ.
Kon Ama léegi fan la jëm, day toog rek moom?
Ah, Ama du Modou Lo rek la tax muy entraîné, am na ñu mu war a bëri am pagaay. Du jeex.
Kan la war a bëreel?
Ah, kii ko ñi ko ñu tër Modou Lo sax, Ama bëgg na leen.
Ñi tër Modou Lo.
Waaw, Bombardier ko tër.
Waaw.
Ama bëgg na ko.
Bëgg nga Bombardier?
Bu rafet.
Waaye nag da ngay xaru de.
Bombardier.
Am na promoteur bu koy wax Bombardier Ama.
Ndem ci Yàlla sax magam bi ba muy dund.
Waaw.
Lañu ko bëggoon kooko bañ.
Waaw.
Kooko ne leen Amadou bëreeg mu Bombardier.
Ah.
Waaye Bombardier moom xam na ne daa war a bëreeg rakk yi. Bombardier as gor la. Jàmbaar la. Xoolu du yàqal kenn bésam.
Dëgg la.
Te mag la moo xam ne mii actuellement fi mu toll nii. Xale yëpp la tàllal loxo, ku dem ba nangoo bëreeg Sa Thiès, nangoo bëreeg booy yëpp. Bañoo loolu. Ay booy ñaay ñëpp, ah baax ñëpp, ku ci bëgg. Ba moom taxaw dina bëri yow. Man xam naa loolu.
Am na promoteur bu ko bëgg Bombardier Ama Baldé.
Waaw, am lu jeex.
Ñu ngi koy dox.
Waaw, ñu ciy dox de. Ñu ciy dox de ci kàttanu Yàlla.
Ñu ngi koy wax.
Waaw. Comme yeneen combat yi ci bëree bëri. Xëy na noonu lay li tàbbee géej. Ñun bëgg nañu boobu. Bëgg nañu yeneen ak yeneen. Te it bu fekkoon ne Yàlla dogal na Modou Lo daa gëmoon Yàlla sax wóolu ko. Ñëw bëre si. Ñun ci kàttanu Yàlla bu ñu jógee ci Modou Lo, xale yii la ñuy bëre ji na ñoom. Ñu ngi bëre mag ñii. Dootuñu bëri ndax ah xale la ñoom ci xale. Ay xalem lay mën a bëre. Bàyyi mag ñi ñuy bëre ci seen biir. Mais roi bi day dox ci diggante xale yi léegi nga xam ne bi lambay soqale ko. Mbir boo fa jaar da ngay teg ci foo xam ne bi ñooñu ñuy avancé jëm kanam. Mais mbër yu mag yi mënatuñoo dem fenn, dem nañu ba yéeg nañu ba wàcc. Dootuñu yéegaat. Xale yii di yéeg nag fi la làmb ji nekk, te ñun ci ñooñu lañ calculé di bëre ñoom. Wutoo naag ku mel ni Modou Lo bi nga xam ne dana wax naa suba wala da koy wax sax dama noonu su ma gagné roi des arènes xale yi laa, c'est faux. Bëriwul ak ñemewul benn xale. Wax na ko.
Franc tas na 200% Pikine bi wala?
Da ko mën a moom sax da ko mën a xanaa xamul lu 200%.
La mooy 200%?
200%.
Ah.
200%.
Waaw.
Ñi ko ŋànk ñooñu ñoo ŋànk lamb.
Waaw, mais daf leen jooyloo Mbaye Diallo ci arène nationale la jooyee ba daara.
Président.
Waaw.
Menacé yi.
Ah.
Fii la ne.
Waaw.
Kooku noonu.
Waaw.
Fii la ne. Arène nationale. Fan la nekk?
Pikine.
Ku bëgg président entraîneur yi.
Moo nekk nii.
Di Mbaye Diallo. Fan la ne?
Ah, Pikine.
Man mii di wax ak yow, bientôt ci kattanu Yàlla ma nekk président de la
des managers.
Je suis ambassadeur de Pikine. Dafa nga ne yow itam bërëm bindu kañe bi mën naa waaye itam.
Mais Jules Baldé nee na 200% Pikine mënul dem sans Tyson ak Baboy, loolu ànd nga si?
Non, loolu ñeneen a ciy dox ci kàttanu Yàlla. Du moom rek. Balla Gaye numéro 1 da cee war a bokk.
Waaw.
Mansour Diop da cee war a bokk. Ñoom Yaay Jàmme dañ cee war a bokk. Ñoom Griff dañ cee war a. Malal Ndiaye mi doon wax keroog ba ñëw ci làmb ja.
Waaw.
Te nekk Sénégal da cee war a bokk. Ak ñeneen ñoom cek partout bari na.
Kon dafa yaatu.
Ah, loolu itam mënu ñàkk. Pikine yow itam pépinière Pikine. Li fi am amul benn.
Mais est-ce que waxtaan ngeen seeg Tyson ak Baboy?
Waaw, man nag man en personne. Ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Man bu ma gars yi yebalee man mën naa faa demal sama bopp.
Kër Tyson.
Waaw, maa la wax nii. Ndax Tyson sama nijaay la, sama yaay ndaw la sant.
Waaw.
Kon sama nijaay la, nijaay sax laa koy woo li ci Ndax li mu sant ndaw.
Dëgg la.
Waaye daal wax naa leen ko. Te itam loolu ba ma koy wax itam xëy na booba kenn waxu ko. Man maa leen wax naa leen kii di Tyson, kii di Balla Gaye numéro 1, kii di Baboy, kii di ñoom Pape Cissé, ñoom Mansour Diop, ba di Balla Gaye 1. Ñooñu ñëpp ba ci kilifa Malal Ndiaye ñoom. Ñooñu ñëpp dañoo war a ñu bokk par force. Te dañoo war a bokk par force.
Baboy seeti nga ko?
Non, Baboy seetee gu ma ko, mais ménagère am a ngi nii di Mbaye Diallo. Jàpp naa ci kàttanu Yàlla. Bu fa mënta dem sax man ma dem fa, ndax Baboy maa ko jóg a dugal làmb.
Baboy yëg na ko ba woon a soq ci combat bi.
Jeex na. Kon man Baboy kër gii ci sa ginnaaw tuuti, kër ga am gerte tubaab boo tourné.
Waaw.
Xëy na ki la këram combat bi mu njëkk a bëre ak Samba Diagne numéro 2. Magam Papa Sow. Bi Baboy nekkee Ndar bëri ju ay tournoi ba mu dellusee combat bi taxaw. Ñu jox ko papa kii Moustapha Sow. Dama ko ne bu Baboy ñëwee tey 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 ne damay bëgg combat bi, da nga koy jox combat bi. Mu ne ma ok. Baboy ñëw ba ñu ne ginnaaw suba la combat bi. Mu ñibbisi. Ma jox li jël licence ba. Ak xaalis ba lépp joxaat ko ba ne ko xaalis baa ngi nii. Baboy ne ma na jël xaalis bi rek naa bëri rek man. Bëri rek Samba Diagne daan ko jënd bu gaaw. Man kooku xam nga ne man kon kenn dox sama diggante ak moom. Amul benn combat am ci àdduna bu ma sa bëri te taxuma ci ginnaaw. Kon man moom kooku man sama fils la, sama rakk la, sama lépp la. Moom ak ñoom Eumeu Sène ñoom ñoom ñëpp sama kër ku ma saa dox ci ñoom dara ci man ngay jaar.
D'accord. Am na lu mu la fàtte laaj. Lac de Guiers 2 moom da ngeen ko teg si suuf xanaa? Ama Lac 2 da ngeen ko teg si suuf.
Kooku bëgguma sa waxaat yow.
Waaye looy minimiser Lac de Guiers 2 nii? Abdou Bakhoum, la ngay minimiser Lac de Guiers moo daan Boy Niang nag.
Nan wax ci lii.
Ah déedéet nag. Ah doy na waar. Abdou Bakhoum nee na du wax si kaaw Lac de Guiers 2. Lii de c'est la première fois ma gis Abdou Bakhoum nga wax ko si sujet mu ne du si ŋaang.
Ah, respecté nañ la loolu. Loolu de doy na waar. Lac lan nga def, ah, sama grand? Ah, Abdou Bakhoum daal nee na ree bu sew bi doy na waar. Mbaye Diallo, ah, sama waay nee na du laal kaaw Lac de Guiers 2. Doy na waar. Même Mbaye Diallo tamit muuma na si. Doy na waar. Donc Abdou Bakhoum, lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy maa ngi lay ñaanal laa di ñaanal nag monde lamb gépp. Xëy na ñoo ngi dem suba ci benn combat boo xam ne bu neex la.
Waaw.
Ndax Coly Faye 2.
Waaw, ak Ada Fass, waaw.
Neex na. Waaye nag Ada Fass na moytu de. Dafa Onde le Fou ba mu ko jàppee fii. Gis nga ni mu def ak moom.
Waaw.
Na moytu agression yi nga xam ne moo war a am seen diggante ak moom. Bu yaakaar ne day négocier combat bi ñëw daan si Coly Faye, day wax lu ko neex de.
Day wax lu ko
Coly Faye itam bu fekkee day xatam te yaakaar ne bu xatamee kii daan ko. Njool boo ko xatamee te yeggoo, mën ngaa surux. Te boo suruxee wala ñu bëre yow ci kaw, tàggoo ko yow ci yow, mën nga ñàkk combat bi te waroo koo ñàkk. Te diggante moom ak kéwél war na koo yee ci làmb, na def ndànk. Loolu rek la, mais muy combat boo xam ne bii combat xale la yoo xam ne combat bon temps la.
D'accord.
Di ñaan yaa xale yëpp, xale am jàmm ci kàttan.
Modou Lo Ama Baldé daal, ku ko tëgg tam kaso.
Loolu kay ci kanam rawul be. Modou Lo tax Modou Lo moo génn naa naan lay am day bëre du bëre. Yooyu muy def noonu ñu xam nañu ko de. Daa xam ne lamb ju moo tax mu naa damay bëre. Pare naa, non, damaa jël avance tëdd pom. Loolu ku koy xale yi fooy sax a koy laaj. Ku jël avance tëdd pom. Loolu nga xam ne xale yeeg jigéen yi sax xam nañu. Loolu war nga doo wax leneen lu raw nit, lu ëpp xel nit ñi. Ndax ku avant jël pompe damay bëree. Kooku day wax lu ko neex rek.
Jërëjëf. Kii kooku mooy Abdou Bakhoum. C'est là après combat Sokh Franc mu ngi door a wax. Ñu koy gërëm, di ko remercier, di ko jox rendez-vous si Modou Lo Ama Baldé. Abdou, jërëjëf.
Waaw, kontaan naa grand.
Merci, jërëjëf, merci, merci.
Sama rakk nga.
Merci.
Yow.
Waaw, ñoo ngi toog ak manager Ama Baldé, ñu koy laaj tuuti si combat bi nga xam ne mooy dox poulain Modou Lo ak Ama Baldé. Amatuñ si benn information. Moom mii nag moo jege ñaa Ama Baldé, jege promoteur bi. Ñu koy laaj lan la ñu mën a wax tey jii nii ci combat Modou Lo ak Ama Baldé, ndax dina am wala du am. Foo lan nga ñu si mën a wax?
Mais li ma ci wax rek mooy boo demee làmb joo dem da ngay dégg Iba Ngare ak Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Waaw.
Di laajte combat boobu. Ci lan la nekk.
Waaw.
Muy combat boo xam ne combat bu Sénégal bëgg la.
Dëgg la.
Donc ba léegi muy promoteur bi. Même ñi nga xam ne ñoo doon staff bi doon ànd ak moom, kenn déggatu ci kenn. Kenn déggatu ci kenn.
Déggatoo si kenn.
Déggatuma ci kenn, man amatuma ci benn écho ci ñoom.
Amoo écho Luc Nicolaï?
Amatuma benn écho ci ñoom. Adversaire bi daal, suñu adversaire la ñuy dégg sax ne yenn saa yi nit ne tukki na, mu ngay faju, mu ngay entraîné. Mais ñaari minutes yi bu ñëwee di indiwaat beneen compte, beneen kii ne moom damaa feebaraat, kenn du ci mën dara. Ndax da dem na fi France ñëw dellusiwaat indi certificat médical am. Ñu wax mu ne dama sama mbagg day metti, mënoo ci dara. Laaj nañu CNG, xamal nañu ma ne ma tànk wérul mënuñu ne par force mu bëri si. Mais lu wóote war moom ba indi certificat de guérison.
Waaw.
Ñu jàpp làmb ji. Na ma nag loolu tax ma ne leen li ngeen di def moo leen la man a mun a mën a leen. Léegi man kon mën na maa bëri jeg kenn ndax temps bi ma amoon jeex na ak yéen contrat ba mu ne ma waaw.
Waaw.
Ñu delloo ma sama licence mbër. Ne ma nag yow bu la neexee nga bëre ku la neex. Mais Modou Lo moom du bëre kenn ku dul Ama Baldé. Heure bu wéree. Bu fekkoon Ama am 10 combat.
Waaw.
Day toog xaar Ama Baldé ba 10 combat yi jàll. Mu doog ñu régler sa combat ak Ama Baldé, waaye du bëre kenn.
Du bëre kenn.
Ama Baldé rek lay bëre. Loolu daal la ñu mën laa mujjee am ci ay écho.
Waaw.
Comme quoi que loolu la demee. Wax naa ko mbër mi, wax naa ko staff bi. Wax naa ko ñi ma war a wax yépp.
Kon Luc Nicolaï déggoo ko benn yoon?
Luc Nicolaï kenn dégg, ah, man bokk man dégguma ko fenn. La preuve, Jules Baldé nee na moom déggul ci, xamatu ci moom dara.
Dara.
Kon donc ñeneen lañ ci des itam, xam nga mën a nekk sax yeneen sugum gay yu xëy na yu kii. Waaye ñooñu intéressé wu. Man li ñu gën a intéressé mooy man Jules Baldé ak mbër mi.
Ak mbër
Mais leneen li ci des moom, ñeneen ñi ci des moom c'est des kii rek yoo xam ne mën nañoo génn fii sax ne wax ne gis nañu ko, c'est faux. Ñoom dañuy wax seen wax yi donc di topp lay dem. Waaye daal li nga xam ne bi lu tegu ci temps la.
Waaw.
Mënta passé man Jules Baldé ak mbër mi en personne.
En personne. Dossier bi ngeen yóbbu, bi ñu la doon convoqué police par rapport ak combat bi, gendarmerie fële, nan la mujjee?
Waaw, man de wax nañu ma, laaj nañu ma, ma tontu, wax nañu ma li ma war a wax, ma tontu. Bindee nañ leetar na ma tontu. Avancé na, avancé wul. Waxaat nañ ne indiwaat nañ fi beneen sommation. Ci benn avocat Luc Nicolaï. Wax na tontu ne ma naa ko jox sama avocat bu mooy tontu. Bind naa papier bi, jox naa sama avocat, jox na leen ko, jox ko keneen, ñooy tontonte. Waxaatuñu ma si dara. Bu ñu ma woowee tribunal ma wuyu si, bu ñu ma woowee gendarmerie ma wuyu si, bu ñu ma woowee police ma wuyu si.
Da nga ragal ne affaire bi tribunal la nar a mujjee?
Ah Si, loolu kay loolu mënu ñàkk, parce que la preuve mooy bu fekkee ne ñaari promoteur, ñaari sponsor daa dugg ci kii.
Kii ne maa moom combat ba, kii ne man lañu ko jaay, kii ne dama koo maye, kii ne nangam ak nangam. Coow yooyu am fi ci diggante bi.
Waaw.
Yooyu dama jàpp ne loolu mooy indi coow loo xam ne lii rek combat bi pour tëgg ko day jafe.
Dëgg la.
Parce que Modou Lo kenn xamul ci li mu newee, te la preuve mooy lu Modou Lo nekk wala Luc Nicolaï nekk, ñoom ñaar xam nañu, xamante nañu li ci biir yëpp. Dañu waxul nit ñi nag exactement li ci biir. Waaw, dañu ko war a wax, leeral ko nit ñi ba mu leer nañ.
Dañu leer na.
Waaw, mu ñu leen bu ñu leen laaj, ñun nag xaaratuñu ko, déglootuñu ko.
Dëgg la.
Promoteur bu ñu gis ubbi nañ suñu bunt, ku ñu gis mu bëgg suñu combat ak yaawu jaa sax ñu la jëmëree borom.
Yéen a Gris Bordeaux bëgg ngeen?
Non, duñu bañ ñu kenn. Gris Bordeaux moo bëggul, masul bëgg Ama Baldé, masul koo bëgg. Dox nañu ko, Aziz Ndiaye dox na ko, doxaat ko ay yoon yoon, xamal ma ne ñemewu leen, bu ngeen nee seeti keneen. Ñoo ngi ci leneen.
Mais instant bu ñu leen ko joxee da ngeen di jël?
Non, ah non, waaw, bu wéree comme wér na moom. Damaa Waaw, Gris Bordeaux comme courant bi bàyyi na ko ba muy bëre léegi kay.
Gris Bordeaux laa la wax. Waaw.
D'accord na, bu ñëwee rek ñu bëre ah.
Bu ñëwee ñu bëre. Malgré défaite bu mu jël si Balla Gaye.
Ah non, loolu du dara parce que Gris daa war a bëre ak ay rakam. Loolu du dara.
Loolu du dara.
Loolu du ci dara.
Bu avance bi ñëwee nga jël avance Gris Bordeaux Ama?
Ah, nee naa leen man daal tëjuma samay bunt.
Ah.
Bu ñëwee d'accord tey ñi nii nii, boo yoroon sa avance bi léegi ñu d'accord léegi nga jox ma, ma dem jox ko mbër.
Est-ce que Ama dina nangu bëre?
Ah si, bu ma ko waxoon léegi ñu daje fii nag, mu ñëw ñu daje ci tali bi fii ñu fekkante. Ma ñu fay leen ñu bëre, mu delluwaat këram.
Tapha Tine nag, avance Tapha Tine?
Non, man déggoo li ma la wax.
Ah.
Mbër mi ne ma bay bàyyi ma fa kenn.
Ah.
Moo daan Tapha Tine.
Ah.
Mais Tapha Tine nag keneen ak keneen lañ ma ku ma ko indil. Fii ñu baax waxtaan ba juba ñu fay ma. Ma bëre.
Lac de Guiers 2?
Non, moom kooku moom waxu may waxam.
Kooku bokkul seen plan.
Non, moom tudd ko daal ndax tubaarkal.
Tubaarkàlla.
Waaw, sa Lac de Guiers 1 moom maa ngi koy def passage bi. Nuyu maa ngi koy nuyu, nit ku baax. Lac de Guiers 1 laa wax. Lac de Guiers 1 maa ngi koy nuyu.
Lan moo xew sa diggante ak Lac 2 ba doo ko nuyu?
Non, du nuyoo sax parce que julli la may julli ah. Bu ma fekkee ma toog mën naa ko nuyu, boo ko fekkee mu toog war na maa nuyu. War nañu mën a nuyonte.
Waaw.
Waaye ci mbiru làmb moom, dama ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla comme ni ma ko ay kilifa yi ñu bari ñaane.
Waaw.
Naa kii ma bàyyi.
Waaw, mais daal avance bu nekkul avance boobu da ngay jël.
Ah si, ah si, man kay.
Da ngeen na mu bëre.
Non, mbër mi moom muy keneen ak muy moom ak keneen ak yëpp, ah mbër mi ku mën a jël avance kii kooku laay jël, ma jël avance ba de.
Mu dem seen.
Waaw, bokk na ci mun na ma bàyyi ko, bàyyi nañ bàyyi boobu combat jàll. Waaye tey jii du ma noonu combat bi ñor na, dama jëli avance ma jëli ko de.
Xaaratulee Modou Lo?
Non, Modou Lo kay, Modou Lo bàyyi na bëre.
Bàyyi na bëre.
Modou Lo moom ay bagaasam.
Foo amee information ne Modou Lo bàyyi na bëre?
Ah si, parce que moom li muy def loolu mbër du ko def sax. Bari na ñu ànd nag moom. Démb ba démb ci làmb ji dañu mën a kii ak ragal def.
Dëgg la.
Bàyyi nañu ko, àndatuñu ko ak ñoom. Ma ne ko léegi mu ne ma ñëw nañ ci yow parce que ñun dañ la doon sànni xeer waaye maa ngi ci yow léegi. Ma ne ko non, moom daal dafa war a xam ne nag ay rakam la war a bëri.
Waaw.
Toll na ci bëri nag ay magam. Bëri nag ay moromam. Ay rakam a ci des. Nen la may chance bëri jëkk ay rakam loolu dem.
Jacob Balde keroog combat bi bari coow, Ama Baldé dugg ci biir combat bi, am benn ku accompagnateur kii dugg ci biir combat bi yàqu, loolu lan ngeen ko jàngatee?
Non, dañu koy jàngate comme quoi que kere ba nga xamee ne Jules Balde mii wër na ndombo Papa So.
Jacob.
Jules Balde.
Waaw.
Bi mu wëree ndombo Oussa Sow.
Oussa Sow. Waaw.
Gris Bordeaux mii moo dugg ca làmb ja àtte combat ba. Gris Bordeaux mi Balla Gaye daan dem.
Waaw.
Moo dugg ca làmb ja àtte combat ba. Papa Balde fekk ko fa.
Waaw.
Xeex bu mel ne booba.
Waaw.
Moo génnaat.
Moo gënaat.
Ñun nag, ñun waa Pikine rus nañu yenn yi sax ñu koy def. Amul benn mbër bu Pikine bu ñu jekk ñu dóor ko ñuy dugg ci bëri. Ñun loolu suñu sago ak suñu ngor may ñu loolu moom frère.
Dëgg la.
Ñoom loolu ñuy def noonu dañ ko war a bàyyi.
Waaw.
Ak lu mën a xew. Combat bi parce que nit war na ndomba nit ba tàyyi te mënoo koo daan.
Waaw, bëri na.
Mais lu tax loolu mënuñu ànd ak seen sago di yàq? Léegi imaginer xale boobu tey bu fekkoon ne arme la yore.
Waaw.
Fekk sa ko taxaw noonu, ñu bàyyi ko mu dem ba ci mu jam ko, mu jam ko, ray ko, lu ñuy def ñun?
Waaw. Dëgg la.
Loolu rafetul.
Rafetul.
Ñu ne tee ngay fima ji nit ñi di dóoraate ak lu kenn xamul loolu pour lan la. Loolu mën na ñàkk. Te loolu service d'ordre bi loolu normalement ci yoon. Xale bi ci boppam dañu prison la waroon a fanaan.
Dëgg la.
Prison la fanaan parce que fi mu jaar ba dugg foofu. Te ak ci à Z2E. Boo xam ne fi yow mën ngaa yóbbaale armée rey nit. Ante intention boobu. Ba muy dem ban intention la am? Lan la yor? Kenn xamu ko. Nga dugg foofu waruñu laa bàyyi nga ñibbi sa kër.
Léegi-léegi ar CNG lu mu leen waxagul wala statué gul sa
Waaye CNG moom la preuve moom pour ñoom dañ doon sax dañuy reprendre. Dañoo waroon reprendre combat bi.
Waaw.
Mais reprendre combat bi mënta passé, kenn du atte arbitre sa bopp.
Waaw.
Ñëw ñu jekku sa mbër nga atte ko da nga perte. Lii bu njëkk a def sax moom Papa Boy Djiné mooy yàbbi protestant bi, mu yàbbi protestant bi.
Waaw.
Foofu noonu. Loolu c'est un avertissement. Il a trois avertissement boobu bu ci bokkoon day nekk quatre avertissement.
Waaw.
Te temps bi jeex na daanaka boobu.
Dëgg la.
Léegi yow ñu wër la ndomb say mbokk atte la, looy xaaraat?
Leneen lu ciy def amul, leneen lu ciy def lu yëkkati itam. Léegi nag bu fekkee ne ñu am nañu lu yoon may, dañu ko def ah.
Da ngeen koy def.
Waaw, ndax bi ma leen laajee dañu mën am na lu leen yoon may. Boo ngeen def seen li leen yoon may. Ma laaj si staff bi, ñoom ñëpp ñu xamal li ñu yoon may nag def nañu ko ba pare ci kàttan na ñëw.
Lan ngeen def?
Def nañu suñu lettre comme quoi que demandé suñu victoire, ñu jox ñu suñu victoire ak nu mu gën a gaaw jox ñu suñu drapeau. Loolu lay wax.
D'accord, jërëjëf Abdou Bakhoum. Mu doon andi leeral si combat Jacob Balde ak Papa Boy Djiné bi yàqu. Jacob Balde waroon ndomb Papa Boy Djiné, am ko ànd ak camp Papa Boy Djiné dugg ci biir ca coow bi ne pour xam nga muy mujjee yàqu, combat bi yàqu. Donc loolu la doon andi leeral. Nee na bind nañu lettre wax waa CNG pour ñu jox leen seen victoire. Abdou Bakhoum, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Di la wax tamit nga def ndànk si cere ji wala moom cere.
Ah non, ñun Non, loolu kay xam naa ne dama koy bàyyi ak cere ji, dama koy bàyyi ak Modou Lo.
la ngay wax jullit yi tey?
Modou Lo xam naa ne bu lekkee ci cere ji lu bari, bu soobee Yàlla dina xam ne lépp dëgg la. Ñun nag dañoo fere la cere quoi, ñun cere la ñuy fere. Loolu jaaxal nañu.
Jaaxal.
Ñu ñaan Yàlla rek ñu feete ko yow ma Ashura, ñu ñaan Yàlla ñu téye ko yu bari, atam jullit yi la. Dañu ñaan Yàlla ñu téye ko ay diir yu bare bare yow yu bare.
Amiin, amiin.
Yow ak sa njaboot ak maa ngi ko ñaanal, di la ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal jullit yëpp ak képp ku ci daal site bi. Ñaan Yàlla may ñu tawfiix, jàmmal ñu, sàmmal ñu. Ah, lamb ji itam sama borom def ci tawfiix. Ñoo ngi jëm ci ay élection, di ñaan Yàlla itam muy élection président bureau kii président.
Présidentielle 2024.
Waaw, président bureau ménager.
Ah, bureau de bu septembre bi.
Jëm ci ma ànd ak sama ñaari adversaire yoo xam ne maa ngi ci jawante ak ñoom. Muy ku mel ni Bourkhane Wade.
Date bi kañ la?
Le 4 septembre.
Le 4 septembre.
Waaw.
Fan lay amee? Arène nationale.
Arène nationale la ñu koy defee ci kàttanu, invité nañu ñëpp. Di ñaan Yàlla ménager yëpp, kenn ku ne ci kàttanu Yàlla ñu yegg ñëw fa. Mu nekk fête bu mag. Kenn ku ne ci wax say doléance, xool ni nga ko jawar a jàppe. Ñun ñëpp ñu góorgóorlu te xam ne ñun ñëpp dañoo bëgg a defar rek.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla.
Waaw, loolu fàtte woon nañ le 4 septembre lay Abdou Bakhoum di biri di xëccoo pour nekk président des managers, moom ak Mbaye Mbaye Diagne ak Bourkhane Wade.
Mbaye Diagne ak Ndeysaan.
Donc le 4 septembre nañu xam ne ndax Abdou Bakhoum sera le président des managers qui remplace Bassirou Babou.
Ndeysaan.
Loolu rendez-vous bi léegi mu jot. Xam naa ne jour boobu moom arène nationale dina fees dell.
Non, loolu leer na, loolu lay leer parce que ñun Ah si, xam nga man tam damay sànni, man xam nga dama yor xiir.
Da ngay sànni karawaas. Waaw, da nga yor xiir.
Xiir.
Mais xanaa grand Bourkhane doo Doo xiir bi rek.
Non. Non, grand bi dama ko naan taxaw ne ba mu jànkoonteeg keneen ki ci Ba mu des ñun ñaar rek.
Mbaye Diagne, waaw.
Grand bi moom xam naa sax bu boobaa man da bu ma yoree benn day yor Mbaye ba day yor Mbaye Diagne, bu ma dóoree mu yor Mbaye Diagne.
Mais Mbaye Diagne dégg naa mu ngi Maroc.
Waaw, non, Mbaye Diagne moo xam nga Mbaye Diagne nag di ñaan Yàlla, xam nga moom itam daa xawoon a tawat rek. Ñu ñaan Yàlla sama borom may ko tawfiix bu baax a baax.
Amiin, amiin, ba mu fekkee
mu ñibbisi ci njabootam, ndax itam njaat soxla nañu ko. Ñun ñi itam vraiment daf ñuy wettali, suñu xarit la.
Dëgg la, seen waay la.
Ñaan Yàlla mu am tawfiix bu baax a baax. Barke Sëñ Tuubaa ñoo
Jërëjëf. Donc rendez-vous le 4 septembre.
Incha Allah.
Élection bureau des managers, ñu xam kan mooy nekk président des managers.
Merci.
Si diggante grand Abdou Bakhoum, grand Bourkhane ak Mbaye Diagne. Jërëjëf Abdou.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf. Waaw, ñoo ngi toog ak Abdou Bakhoum. Démb mu nekkoon arène nationale si diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, ñu koy laaj xalaatam, ban jàngat la def si combat boobu?
Waaw, jërëjëf groupe Iba, maa ngi nuyu site bi nga xam ne bii vraiment yow moom nga dirigé nii, nga xam ne képp kuñ tu làmb rek war na seetaan site bi bu baax te di ko lire te xam ne lépp lu njëriñu làmb la.
Dëgg la.
Làmb la ñoo xam ne ji démb bari na ñoo xam ne ñi xëy na am nañu ci ay ñu ci pronostiqué. Mais pronostiqué bi ñu ci doon pronostiqué yu ci bare bari, war nañoo mën a xam ne ñaari mbër yi noonu la ñu war a mën a bëre ñoom ñaar. Parce que ci signature yi contrat bi, ci signature yi ñu def rek lay wan ne ñoom ñaar dinañu xeex.
Ñoom lañu war a mën a bëre. Dinañu xeex.
Dinañu xeex. Man waxoon naa ne dinañu xeex.
Dinañu xeex.
Parce que comme Balla Gaye gaynde la, Gris Bordeaux itam di gaynde, ñoo ko lay wooyee le tigre. Ñooñu bu ñu dajee normalement dañoo war a xeex.
Dañoo war a xeex.
Donc loolu mooy ci combat bu njëkk ba dañoo xeex. Bu mujj bi itam gis nga li ci mujj.
Si xeex bi kan moo dominé?
Waa, xam nga nag xeex bi, ñoom ñaar ñëpp jël nañu crochet boo xam ne bii mën na jeexal làmb. Balla Gaye moo jëkk a jël benn coup bu dal boo xam ne bii da ngay gis ne bi coup bi dalee, boobu bu fekkoon dañoo jéggi woon sori woon saako yi tuuti rek, wala ñu teel a tàqaloo rek, mën a sit mën na fa am. Mais da ngay gis ne Gris itam bi mu jëlaatee coup moom it, coup boobu mu jël moomu, daanaka ci la Gris def am benn frein boo xam ne bi ci biir làmb ji ba ni muy bëree ba ni ko ni Balla di daanee, da ngay gis ne chute boobu nga xam ne moom la Gris daan sax, dama jàpp ne bokk na ci li nga xam ne nii mooy moo jeexal làmb.
Moo la yow ban heure la Gris Bordeaux def si combat bi?
Bon, Gris Bordeaux finition la am.
Finition la amul.
Amul finition.
Finition la amul. Waaw, léegi ci wàll bi nga xam ne bi ñoom la ñu def ñoom ñaar. Wuree ko, dañuy wuree, waaye wuree bi ñu wuree ñoom ñaar, Balla da ko ëpp finition.
Balla.
Man waaw, Balla da ko ëpp finition ci làmb. Parce que bu fekkee ne ñoom ñaar comme ni ñu bëree démb, Gris bu fekkoon ne dafa bëree pour daan Balla Gaye rek, mën na am dara sax ci Balla Gaye. Mais Balla Gaye dafa xeex ak Gris Bordeaux, mais da ko bëgg a wut fu da doon wut fu mu ko daane. Loolu war rek bi ñu jàppantee ci yoon, gis nga Balla Gaye nangu ko bàyyi benn yoon. Da ko takk rek, booy xool sax action yooyu xaw naa niroog ni mu bëree ki nga xam ne que mooy Ousmane Diop. Moo tax xam naa ne ci biir géer man xam ne woon naa leen, ragal naa ne ci li koy jeexal mooy bëree ci bëre lay jeex.
Ci bëri lay jeex.
Waaw, loolu laa.
Lan nga gisee forme ñaari mbër yi?
Bon, ñoom ñaar nag, xam nga ñoom ñaar bari na yu ci bare bare yoo xam ne yi mën naa ne tey bu dee Balla la, xëy nga moo xaw a féete ndaw. Ba nga xam ne ñoom ñaar bu fekkee ne dañoo dem bay bàyyeeku sax, wala ñu dem ba jël âge boo xam ne bii kilewut, jàpp naa ne loolu sax war na ak âge bi ñu yor nii, waruñoo mën a bañ a bëre lu tolloog temps boo xam ne bii nit ñi mën a xool ne ñoom ñi seen kii ngi waaj jeex quoi. Parce que Balla Gaye du mag mooma. Kenn ku ci mag da nga war a retraité. Gris Bordeaux Salika noonu wax noppi, Gris Bordeaux ñoom ak ñoom Pathé Baldé ñoo doon bëre woon Mbapat ak Moussa Dioum, ñoom xam naa bu baax a baax. Donc ci wàllu woowu itam ma gis ne ki nga xam ne kii mooy Balla di xale moom itam daanaka du maase ñooñu. Ñoo xaw a maase noonu, waaye Gris ko war a mag nag. Waaye ci loolu da ngay gis ne li Balla jaar carrière bi mu def ci carrière ci làmb dafa xaw a metti ak li mu traversé ba nekk roi des arènes. Donc yooyu ak yeneen yi fi jaar ak bari yu bare bari, ba nga xam ne xëy na corpulence bi mu war a am ci combat bi ak endurance bi mu war a am ci combat bi, est-ce que am na ko? Ndax loolu contact moo la koy may. Ak yéeg din. Contact, yéeg din ak récupérer bu baax. Waaw, nëbbutu nag. Récupérer comme gars yi ni ñu ko wax sax, lekk cere, dallu. Loolu mën na maye doole. Mën na la may itam endurance, mën na la may wér. Mais bu fekkee ne nag ku mel ni Gris Bordeaux la moom itam, bu fekkee ne contactul contact ba ci war, ndax indi na dafa war a xeex, ndax moom teel laa signalé ne daa war a xeex rek Balla Gaye. Loolu la indiwul. Mais bu fekkee indiwul xalaatul ne mën naa daan Balla Gaye ci bëre, loolu fii rek la waroon a mën a, ndax Balla Gaye day jàpp ne Gris Bordeaux amul xalaat bu ko daan ci bëre.
Léegi man li ma bëgg a xam yow, forme ñaari mbër yi dal na sa xel, rafet na, forme bu baax la ñu andi wala andi wuñu forme bu baax?
Waaw, mais nag li ñu bëree mën nañ cee daan xale de. Li ñu bëree xaw naa diis de, xaw naa riche. Ah si.
Combat bu riche lañu def.
Non, combat bu riche lañu dal parce que ñoom ñaar, ku yi dal tàcc ba nga toog fi nga toog di ko dégg. Loolu bariwul xale yi koy def sax fii.
Kon combat bu riche la ñu bëre.
Non, am na ci boo yoo xam ne yii kuñ ci buñ jëlee ku yooyu dañuy wàcc de. Ah si si si, combat dañoo xeex. Dañoo xeex normal. Dañoo xeex loolu nag ñun ñu xam nañu lu liy xeex. Xeex nañu normal.
Xeex nañ normal.
Waaw, parce que ñun def nañ formation bi te xam nañu li ñuy li ñu li mbër yi li ñu jànkonte ci biir géew ba, ñun xam nañu lan la.
Mais gis nañ tamit ñaari mbër dañu teel a fatigué, teel a jeexal ci combat bi.
Waaw, xam nga bul fàtte ne foofu pelouse bi nga xam ne mooy RDG bi fi ñuy bëree dafa diis.
Suuf si. Dafa diis.
Endurance bi ngay mën a am pour tenir ko, bëre tolloog 15 20 minutes yoo xam ne yi doo sonn, loolu bariwul mbër ñu ko mën a tenir.
Waaw, moom
Surtout ñoom dañuy sotti ko ay gàllaaj, sotti ko gàllaaj. Mbër balaa woon a bëre daa war a daw ba ñaq mu wóor na ne troisième souffle am génn na mu doog a bëre. Mais léegi troisième souffle du génn, balaa génn xëy na xanaa nga bëri bi yàgg troisième souffle génn. Waaye mbër normalement war na réchauffé ba troisième souffle mu génn, maanaam ñaq boo xam ne bi bokkawul ak butéel bu ñu la sotti ba mu rogalaat.
Ba mu rogalaat.
Looloo tax.
Léegi ëllëg Gris Bordeaux noo gisee?
Ah, xanaa dafa war a waat ak ay mbokkam rek, dajale waat mageel Fass yëpp, te xam ne làmb day jàll rek quoi. Am na foo xam fooy toll ci làmb, ñu naa la da ngaa jeexal ak jeexaloo ñu kile bu mu la tax xuloo kenn, bu mu la taxu tàggoog sa benn nit. Àndal ak ñi nga daan àndal démb ak bërki démb, parce que ñun bu toogoon fii ma toog nii, ñu toog nii, dama naa ko delluwaatee ci sa base, nga ànd ak ñi nga waroon liggéey, ñi nga doon liggéey démb ak bërki démb, ba nga dégg daal.
Delluwaat baasam mooy mu delluwaat ak Tafa Gueye.
Ah Si, waaw. Mais c'est normal. Tafa Gueye papaam la. Lu ne def na ko ànd ak moom. Lu nekk moom. La preuve, keroog bañ koy solal dra sabadoor ba foofu noonu. Du ay xale nga fa woon yoo xam ne yii jekkoon nañ ci loolu ñoom. Papa Sow nga fa woon ak ñeneen ak ñeneen. Mais bu génnee Papa Sow génn wala keneen génn, ñoom ñëpp ñu génn. Fass nekk fa. Te Fass di écrit boo xam ne bii ñëpp xam Moussa, ah non, loolu dafay metti, dafa metti de.
Moussa ñi nga génn.
Mais ma bëgg na ñoom ñaar ñooñu ñëpp, Moussa ñi nga ñooñu ñëpp, ñu dajalewaat nekk benn. Même am na ci ñoo xam ne ay mag lañu. Ñoom juga jaag façon boobu yëpp. C'est de Fass man war nañu mën a dajalewaat takk mbër.
Am nañu xale yoo xam ne gis naa ne ñu ngi ci yoon. Ñu jàppale ñu bëri, ku mel ni Serigne Ndiaye ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Mais bu ko defee, bu fekkee dafa tasaaroo bi dafay am noonu, day wàññi seen doole.
Donc daal yow da nga gis ne Gris Bordeaux dafa war a delluwaat ak Tapha Gueye.
Daa war a delluwaat si baasam.
Waaw, si base am.
Looloo yoon.
Yoon la yoon. Léegi yoon bu pour mu delluwaat amaat ndam, si kan nga gis, fan la war a jaar?
Waaw, mais xale yaa ngi fi, ah. Mën naa may nag ay rakam, parce que nag làmb moom nii rek la, da ngay bëre ak say morom, bëre ak say mag, bëre ak say rak. Donc Ah non, ni ma ko gisee démb jeexalul de, parce que ni ma ko gisee démb jeexalul.
Kon yow Gris Bordeaux jeexalul? Jeexalul.
Et puis temps bi mu bëre ak Balla Gaye ci ay corps à corps ba tegu ci temps, jël coup boo xam ne bi waroon na koo kawote mu jëm suuf, mu insister, jógaat, taxawaat, bëriwaat ba ci daanu ci site. Loolu ku amul doole wala amoo kattan wala liggéeyoo dara, boo ko defee da ngay gaaw a jeexal. Mën nañ la fekk sax, est-ce que di nga mën a dox kon? Waaw, mais ci biir géew bi gis naa ne ku teel a pare la. Loolu la wane ne moom entraîné li mu war a entraîné. Wane na itam ay signe nag, bu lamb ji bu la arbitre soufflé ma appliqué. Te arbitre bu soufflé it appliqué na.
Appliqué na. Léegi ëllëgam nag, nga ne moom yan xale nga ko gisal? Ay Sa Thiès, ay Reug Reug wala?
Xale yi nag bari na. Waaw, mën na nekk ay, mais Gris yow itam day neexal làmb. Gris day feesal làmb, gis nga démb ni mu def làmb ji. Xëy na nag 200% bi fi jaar moom. Loolu kenn amagul lu mel noonu.
Dëgg la.
Waaye li wóor mooy Gris ak Balla démb gis nga ni ñu def làmb ji. Vraiment ku dugg ci làmb sa xol sedd na.
Sa xol sedd
Te it mbër la moo xam ne day mobiliser. Mbër mu mën a neexal làmb la, bu tuusee mu neex. Te it vraiment, ah, ni ma ko gisee daal, mën naa bëri xale yi ba léegi, mën naa am.
Am na ñuy wax Gris Bordeaux Lac 2 wala Gris Bordeaux Baye Mandione.
Mais kooku combat jànq la.
Gris Lac 2.
Waaw. Gris, même Gris Tapha Tine combat la.
Gris Tapha Tine.
Gris Tapha Tine combat la. Ak yeneen mbër booy yu ndaw yoo xam ne yi xëy na jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla, bu leen bëggee day gën a neex sax, ah, parce que ku mel ni Boy Niang, ku mel ni Ama Baldé, ku mel ni yeneen xale yi ci bari mën naa bëri moom. Lac de Guiers war naa mën a bëri Lac de Guiers, Tapha Tine, ñi mën a bëri bari na.
Balla daan Gris war a ñëw si Boy Niang, seen boy. Amu leen si tiitaange?
Ah non, non, ñun amuñu lu ñu tiit, 200% bi la. Non, non.
Boy Niang day fiir ba Balla.
Ah, bu pare, bu ñu paree ba non, xam nga combat bu ñëwagul la sax, bu xam da koy wax. Day wax ne yegseegul. Mënaguñ cee sori à 100%, waaye ci kàttanu Yàlla, bu ñu liggéeyee li ñu war a liggéey, ci kàttanu Yàlla, dinañu bëre ak moom bëre bu jaar yoon.
Bëre bu jaar yoon.
Ci kàttanu Yàlla. Lu leer.
Bëre bu jaar yoon mooy lan?
200% bi ànd ak moom. Ñaan Yàlla mu daan ko.
Ñaan Yàlla.
200% bi amaat ndam ci kaw Balla Gaye.
Ci kaw Balla Gaye.
Ñaan bu boobaa.
Li nga gis démb, Balla mun na inquiéter Boy Niang?
Ah non, Balla Gaye amul ku mu mënu daan. C'est un grand lion. Balla Gaye amul benn mbër mu mën a daan. Boo ko ñemee, da ngeen di bëre. Soo ko ragalee, da ngeen di bëre, parce que day attaqué. Te mbër moo xam ne day attaqué, xàmmeewul ku ko ñemee ak ku ko ragal. Ndax foo ne mu fekk la fa. Benn nga laalante wala nga génn saako yi, parce que looloo jeexaloon comme ma Gris Bordeaux bu njëkk ba.
Dëgg la.
Cinq avertissement. Bii nag bi mu ko ñemee taxaw def corps à corps, à corps à corps à corps, gauche dóoral ma dóor. Non, lamba ji daa yegg. La preuve, combat bi mu bëree ak Bombardier ak bi mu bëree Gris Bordeaux. Bi mu bëree Gris Bordeaux, bu fekkoon ne Bombardier da ko bëree moom noonu ci loolu. Am na fa sax. Waaye teel a ñoo teel a jàppale, taxaloo taxaw nañu lu yàgg, leewaatoo wuñu, tegal ay tànk, loolu yëpp am na fa. Mais loolu amu fa. Bii moom arbitre daa soufflé rek, ñoom ñu liggéey seen kaw. Liggéey nañu, leewaatoo, xool nañu round observation, loolu mun ñàkk ci mbër mu mag. Mais gis nga ba ñu laalante rek, xam nga ne sit daa war a am seen noonu la demee.
Donc daal yow daal, pour yow seetaan nga combat bu riche.
Ah.
Combat bu am tactique, bu am technique.
Combat bu neex.
Combat bu neex.
Combat bu neex. Gris liggéey na. Vraiment liggéey na bu baax a baax. Jàpp naa nag am na lu manqué, mais yooyu manqué, xëy na am na lu ñëwul daal, am na lu ñëwul. Moo tax mu manqué. Parce que c'est la première fois Gris Bordeaux ma gis ko mu daan, ñu daan ko ba mu jaaxaan.
Ba mu jaaxaan.
Daan ko ba mu tëdd jaaxaan. Ah, démb laa ko gis. Te loolu nag xëy na ñàkkul am na lu manqué moo tax mu demee noonu, ndax ku bëre ba bëri yegg si fi mu bëre, kenn mosu laa daan ba nga jaaxaan. Ña nga doon àndal démb ak bërki démb, war ngaa xam ne am na lu manqué ci yow, am na lu ñëwul. Dama nga récupérer loolu.
Looy wax Boy Niang?
Boo ñaan xanaa di ko ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ko wér. Muy xale boo xam ne bii ci carrière am. Yàlla may ko li mu bëgg ci carrière am. Loolu lañu ko ñaan, ay ñun baayam lañu. Di xalaat mu xalaat mu war a xam ne mu ngi bëri jekk benn champion boo xam ne kenn ku ne xam na ko. Ndax ku dem ba nekk roi des arènes. Yaa ngi may dégg, jaar fi mu jaar jaar, jël bëre dem ci kalaaf bëre ñëpp. Ku mel noonu booy bëree moom, da nga war a fagaru, entraîné li nga war a entraîné. Xale nga, am na amul loolu looy perte ci combat. Mais li ngay gagné ci sa làmb nag, yaa koy liggéey, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Ci kàttan ñu ànd ak yow, nga appliqué, def sa fulla ak sa fayda, ànd ak ngor, bëree daan ñibbisi.
D'accord, jërëjëf Abdou Bakhoum mi doon analyser Combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye bi amoon démb arène nationale. Jërëjëf Abdou.
Kontaan naa, merci.
Waaw, ñoo ngi si deuxième partie bi ak toujours Abdou Bakhoum. Bu mu waxee si mesures yi CNG génne yu bees, moo am yu mu d'accord ak yu mu d'accordul. Léegi Abdou Bakhoum, ana seen roi des arènes, sa roi des arènes yow, roi des arènes làmb ji ana?
Man roi des arènes bi ma ci am, Ama Baldé la tudd.
Non, dama ne roi des arènes làmb laa wax.
Ah.
Anamu an foo koy dégg roi des arènes làmb ji?
Kan mooy roi des arènes?
Ah, ki daan Eumeu Sène 28 juillet 2019 mooy roi des arènes, Modou Lo.
Oh, waaye ñaata la yéen laa la wax ne du roi des arènes?
Mais Modou Lo mooy roi des arènes.
Du roi. Ban roi? Xanaa yow la nekk sa roi yow.
Ah, man bëréewu ma, man du sama roi.
Ah, man tam du sama roi, dalaa daan.
Bëri non, man du ma bëre kat.
Non, man du man mii.
Ah.
Man bi wax ak man.
Ah.
Bërekat la.
Waaw.
Sama mbër bërekat la.
Waaw.
Mais roi boo xam ne bi da ngaa toog 5 ans, 6 ans, 7 ans.
Ah.
Bëre woo.
Waaw.
Doo roi.
Mais Abdou Bakhoum, Modou Lo mooy roi des arènes.
Bëre lañ ci xam. Yaa ngay football, yaa ngay football, yaa ngay football, yaa ngay handball.
Ah.
Yaa ngay daw, yaa nga fu ne di entraîner salle, di dem di def lu la neex.
Waaw.
Nga ne mënuma bëre. Certificat de direction, xam naa ne CNG dama yaakaar ne xëy na am na daal daal fu leen waa ji dugal daal xam nga.
Mais mooy roi des arènes de Abdou Bakhoum.
Roi des arènes waaye.
Mooy roi des arènes Ama Baldé nag. Modou Lo mooy roi des arènes Ama Baldé.
Non, Ama moom mën naa wax loolu, mais man duma ko wax man. Ama nag moom bu ko neexee ne Modou Lo mooy roi bi.
Mooy roi des arènes Tapha Tine.
Newoon naa le roi.
Mooy roi des arènes Tapha Tine.
Gisuma fenn fu mu nekk roi laa leen waxoon te kenn du ko dindi.
Mooy ne roi des arènes de Abdou Bakhoum.
Ba léegi waxu naa leen ko, neewoon naa leen du roi. Gars yi naa ma yaanoon du nekk roi.
Ah.
Nekk na roi léegi, ma leen du roi.
Ah, dëgg la.
Man leen kooku du roi.
Waaw, du roi.
Ba muy dem làmb ja, dafa yóbbaale woon couronne bi muy bëre ak Eumeu Sène?
Déedéet.
Ba muy ñibbi daa yóbbaale couronne?
Déedéet.
Amul roi.
Mais Abdou Bakhoum, yow lan foo teg ne du roi nag te mu daan Eumeu Sène?
Waaye du dara, Du dara.
Moo daan Eumeu Sène.
Oh, waaye.
Ah, ñu jox ko roi des arènes.
Ñu dàq ko ba mu daw génn réew mi. Roi bu ñuy dàq ba nga daw génn réew mi di tappale lu ne nga jiw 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 bu la melentaan marté sax du certificat médical. Melentaan ñoom, melentaan ak ñoom yem.
Mais du roi de, mais du sa roi de, mais yéen a nar a bëre de wala bëgg yéen ay bëre ak moom.
Waaye yow ma ne waaye man bu soobee Yàlla da man xanaa mbër mi. Man bu doon man ak man rek dootul bëre.
Ama Baldé du bëre ak Modou Lo.
Soxlaatuma ko man ah mbër mi nag moom man lu mu wax moom loolu la, mais man laa wax man.
Yow.
Soxlaatuma ko parce que mbër moo xam ne boo ko daanee sax yàbbit nga daan. Loolu day dara yàbbit. Mbër moo xam ne xale yu ndaw yi koo ci wax sax mën a dafa daw, kooku boo ko daanee sax amoon ndam.
Non, Modou Lo dawul nag yow tamit, moom frère dafa blessé.
Baax na, blessé blessé.
Daa blessé si épaule bi.
Ah waaw, dafa blessé.
Ah, yow boo jàkkaarloo ak Modou Lo loo koy wax?
Ah.
Loo leen jàkkaarloo loo koy wax?
Wéet gore wétaliku gore. Na gore te xam ne da bëri ay mbër ba nekk roi.
Waaw.
Yegg si fi mu yegg si.
Waaw.
Ki mu war a bëre rakkam la. Rakkam yi xam ne ne magam lay bëree. Te écurie bi wax naa leen ko, du benn du kii de, benn écurie la woon.
Waaw.
Kon bu fekkee ne dafa yéene bëre ak Ama.
Waaw.
Ama am na yéene bëre ak moom. Bu fekkee dem na ba ci biir xëy na mënatu la bëre ak Ama te xëy na ne jàpp na ne bëre ak Ama arrangé wu.
Waaw.
Moom Ama dafa jàpp ne daa dem ba ñu ne roi des arènes la. Bëri na fekk ñi mu war a bëreel daan leen di ay mbër.
Waaw.
Moom muy mbër. Mu jàpp ne kàttanu Yàlla war naa mën a bëree ku dul Modou Lo.
Waaw.
La preuve, am na combat koo xam ne kii Modou Lo mënu ko daan jàng ba léegi. Muy ñu ne Gris Bordeaux bàyyi ba arbitre soufflé.
Muy Gris Bordeaux.
Ngay xam.
Yow daal soxla wutoo Modou Lo.
Non, Modou Lo du wax yi man daal man waxuma ah mbër mi de mën na ko soxla, waaye bu doon man ak man rek. Bu doon man ak man rek waxatuñu ko.
Waxatuñu.
Man kay bu doon man ak man rek. Mosul nekk dara ci man.
Musul nekk dara si yow.
Déedéet.
Yow Modou Lo musul a impressionné.
Non.
Mais mooy Lu tax?
impression ma la. Parce que tricheur la ci bëre.
Tricheur.
Billahi la.
Lu tax nga ne tricheur si bëre?
Alxuraan tricheur.
Nan lay tricher?
Waaw, exactement.
Waxal.
Xoolal combat mag Lac de Guiers. Xoolal ma combat Gris Bordeaux bi passé, Gris Bordeaux di yundu yundu def aller retour.
Lac de Guiers.
Loolu du bëre, samba laal la.
Samba.
Samba laa, samba laa.
Ah, day def semblant.
Waaw kay.
Day def
samba laa lay def. Du bëre.
Ah.
Day toog di xaar. Modou Lo mu dóor ba daw pakate ko daw dar ko sànni ko dar ko wala mu roof la galgal laqat la mu dóor la par pàq la nji la kële, loolu amu ci. Da ngay bëre ba sonn mu laxas ci kawam daal la, wala mu téye boppam nga bëre ba sonn mu téye boppam. Mu niil. Ñaata niil la fi am? Kenn xamul toll niil, ñun ñaan Yàlla niil.
Mais bëri xanaa da ngaa fàtte bërëm ak Eumeu Sène bu rëy ba nag.
Da ngaa gis.
Da ngaa fàtte bërëm ak Eumeu Sène bu rëy ba 2014.
Non, Combat ba Eumeu Sène a bëre amee sono ko ñaari songo ñaari yoon. Sempi ko ba taxaw.
Waaw.
Maîtrise bu mënu koo daan. Bëre ba sonn mu daan ko, moo la gën a xam loolu itam.
Eumeu Sène moo ko nawlul ci bëre rek. Eumeu Sène nawlul sax Modou Lo ci bëre. Moo tax mu bëri lu bëree lu ba léegi boo gisee ba léegi pour mu daan Modou Lo sax facile facile. Eumeu Sène nawlawul Modou Lo ci bëre. Barke Alxuraanu Karim maa la wax loolu man. Soo laajee Eumeu Sène dina li nga wax dëgg la.
Xanaa da ngaa fàtte Modou Lo Baye Mandione ba?
Non, Baye Mandione, Baye Mandione a ko daan.
Ah déedéet.
Loolu dóor ko ba damm faar yi. Quatre appuis. Boo demee néegu Baye Mandione te buntu kër ga, booy dugg ci buntu kër ga, photo ba nga jëkk a jàkkaarloo, quatre appuis.
Quatre appuis.
Billaahi wallaahi taala, quatre appuis ci ay defetam la bokk moom, bu ñu ko ci limee. Ci defetam la bokk, bu ñu ko limul ci ay defetam la bokk. Baye Mandione a ko daan.
Da ngaa fàttale ko maam ak Papa Sow xanaa, Modou Lo?
Papa Sow da ko duma, xeex ak moom, mu fayee ko. Papa Sow yàkkamte song ko, mu fax ko quatre, trois appuis la sax, ma dul quatre appuis. C'est un grand champion moom Papa Sow.
Xanaa da ngaa fàtte Modou Lo mu Paul Maurice?
Non, Paul Maurice yegg fa mu yegg ci moom, xanaa Modou Lo xam Paul Maurice ragal la ko daan, mais fa mu yegg ci Modou Lo da ko war a daan. Cong mu jub xocc la ko jox, song ko. Modou Lo téye ko, dóor ko, dóoraat ko, mu jébbalu ñëw rek. Xam nga mbëri wolof yooyu nga xam, séeréer yooyu nga xam ne dañoo tàmm mbëre simple. Bon, mënuñu xeex. Ñi ci mën a xeex bariwul, ku mel ne Ibou Ndafa, ku mel ni Manga 2, ku mel ni docteur Faye, ku mel ni Lang Sané ndem ci Yàlla sax. Ñooñu dañoo mën bëre bëre dóor.
Dëgg la.
Ñoom reweer ñooñu, waaw kay. Mais bëre yi nga xam ñi nga xam ne ñi dañoo rampe ñëw, tournoi Manga 2 jiiti leen wala tournoi séeréer si indi leen ñu ñëw toog. Man duñu boo xàccee kurpañ sax, parce que dañu jege, xaw a jege Gambie. Xam nga Gambie amul doon bëre dóor.
Dëgg la.
Boo fa mos a xàccee bëre dóor rek day.
Xanaa da ngaa fàtte Modou Lo Boy Kayre?
Boy Kayre da ko kaawate ci combat bi sax, seetlu ko. Boo seetaan combat bi, Boy Kayre da ko kaawate ci combat bi, jëm mag. En fin de carrière la bëre ak moom. Te gis nga mu xeex ak moom. Xeex bu jaaroon tëgg ko ba mu ming. Patam tëgg ko di dafa def nii rek yem ci Kayre. Kayre dóor, mu dóor ko, dóor crochet kaw. Loolu la demee. Seetaan naa ko, coup boobu daan Kayre moo daan ki nga xam ne kii mooy Double Less numéro 2. Yooyu yëpp xam nañu ko, du lu ñu jeex, lu ne fàng la.
Xanaa ngaa fàtte digganteem ak Laay Bey?
Laay Bey de moom, xam nga Laay Bey daa soufflé booba li am.
Yaa ko andi woon de, yaa ko andi woon.
Dañuy léewaatoo. Ba fee nga signalé. Jéggi. Xam nga léegi lañ ko tere. Jéggi dem sotti ko benn biteel. Arbitre bañ a fàtte. Sabay def attaque, sabay daw di génn pour génn jëli deuxième, trois, dernière gàllaajam. Tànkam teq tamit ci saako bi, mu ànd ak moom mbaar ko daan. Mais booba ca jamono booba ci bëre rek. Laay Bey ko dàq bëre fuuf.
Ko dàq bëre fuuf. Xanaa da nga fàtte digganteem ak Eumeu Sène bu muy nekk roi des arènes di ko jël si Pikine?
Loolu lépp gis nañu ko. Loolu gis nañu ko. Ñun fii lañu ko ëm sënk. Falaye Balde numéro 2. Dem fekk ko buntu këram. Bëre moom daan ko. Laasana bu Pikine fekk ko fa. Bëre moom daan ko. Beneen booy muy wax Papa Diop numéro 2. Fekk ko buntu këram. Daan ko fa. Ñun yooyu yëpp ñoo yóbbu suñu booy ñu daan ko.
Laasana nga ne daan na Ama, daan na Modou Lo.
Laaj ko Laasana.
Pape Diop 2 daan na Modou Lo.
Modou Lo laaj ko, te ay Pikine waa lañu lebal ci Laasana nga laaj ko ko.
Fallaye 2 daal na ko.
Yàggul, bëre loo ko ba mu ŋa mu daan ko. Te jour boobu ba muy bëre Fallaye 2. Eumeu Sène moom Eumeu Sène woon cumikaay.
Kon yow daal Eumeu Sène ko andi woon.
ko defal nii, defal nii, daan ko. Yàlla xam na ko ndax dañ ko invité mu bàkku si ànd ak booy nekk ci cumikaay. Bi bëre bi bare la woo Fallaye ne ko defal lii ak lii, lee koy daan.
Fan la woon combat boobu?
Parcelle.
Parcelle. Yow daal yow naw la woo Modou Lo.
Ah, mën noo xanaa ni muy jullit rek nawloo naa ko ci jullit.
Si bëre laa wax.
Non, bëre moom amul lu may xool ci moom wala lu may jàng ci moom.
Yow daal tricheur nga ko jàpp.
Bu mag.
Bu mag a mag.
Ci mag a mag yi laa ko teg. Ay pexe lay bëree.
Pexe, ay pexe.
Ay pexe nag day am fu mu yem.
Pexe boobu est-ce que du loolu lay wut si yéen?
Waaw, mais pexe bu mu ko raw fi ne. Mu ko raw fi nekk moo tax mu tel defal. Mais ñun loolu yooyu la preuve mooy daal li ñu gis daal ci kàttanu Yàlla mooy combat bii ci suñu kanam. Moom laay xoolaat, waaye du combat bëre.
Bu combat bële. Ngeen di bëre ak mbër moo xam ne ñëpp nee nañ yéenay daan.
Déet, ah loolu ñu wax ñun dañuy war def nañu ko def. Dañu entraîné.
Yéen a gën a nekk xale daal, nee nañ yaay daan de, yaay favori.
Gris Bordeaux, kaay ma xamal la yaar. Gris Bordeaux mën naa bëre. Am na doole. Mën naa xeex. Ñeme na. Te écurie yi bu mag la nekk. Écurie boo xam ne kate ko jiite. Tafa Gueye nga ci dégg nga Tafa Gueye li mu wax. Nee na Ama gën a neex a daan. Nee na neex a gën, moom la gën a neex a bëree, moo gën a neex a daan. Mais ci kaw ni foo koy teg. Loolu ñoo ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar.
Moom xam na Ama Baldé, xam na Gris Bordeaux. Moom Baldé Tafa Gueye. Xam na leen bu baax. Gris Bordeaux moomu.
Xam na leen.
Pathé Baldé fekk na ko fii. Mbapat fële Dakar. Buddi ko dóor ci suuf. Moussa Dioum dem ci Yàlla sax. Ñu ànd ak moom mu buddi ko dóor ci suuf, lépp maa ngi toog.
Mais Gris, Ama Baldé, Gris Bordeaux ko mag fuuf.
Bokkuñu sax ñoom ñaar. Xam nga ñoom ñaar ba ñu waree bëri yàgg-yàgg. Yaa ngi fàttaliku bi nga xam ne Ama Baldé bëri na TNT bi ba gagné ko.
Waaw.
Dafa cité yi trois mbër. Moom mu Gris Bordeaux la woon. Modou Lo.
Waaw.
Ñu koy wax Doudou Lo.
Waaw. Ah, Modou Lo, Doudou Lo la tudd.
Doudou Lo la tudd.
Doudou Lo.
Duram no durut sinam. Modou da ko tricher noonu rek, tricher la, dafay tricher yooyu, ay tricher la.
Mais
Ma wax la fa, ma wax la contrat bi ba nga xam ne Doudou Lo la tudd. Da neex.
Ah, génne ko.
Dakar Alxuraanu Karim Doudou la billahi. Mu may dégg, maa ngi koy dégg.
Doudou Lo.
Barke Cheikhul Khadim. Doudou Lo la tudd.
Juddoo fan Dakar fii. Mais Doudou Lo la tudd. Ah. Cey Abdou Bakhoum ak Modou Lo. Waaye léegi ñu ñëw si Gris Bordeaux.
Waaw.
Jëlu leen risque.
Waaw, mais loolu nag mooy combat.
Loolu mooy combat.
Xam nga booy jël da ngay jël risque boo xam ne bi dañ naa ah kii de nangam ak nangam. Parce que ku mel ni ku daan tey Tapha Tine.
Waaw.
Soxla Gris Bordeaux, Gris boo bañ. Te nga foog Tapha Tine bëreeg moom pour nga bëreeg moom. Daan ko. Ñu ne déedéet waay, maa ne ñaa soxla Gris Bordeaux.
Waaw.
Laaj ko nga lànk. Ma bañ ne ma bëreeg moom. Te ma gis fa ma jaar ak Malick Niang.
Waaw.
Daan ko.
Waaw.
Sëkkatal Doudou Lo mu daw dugg ci barax bi.
Modou Lo.
Waaw, kon kay wax dëgg Yàlla.
Modou Lo, yaay juum de, yaay wax Doudou Lo ba léegi, Modou Lo.
Man li ma jàng ci kayitam, gis ko ci ay kayitam.
Waaw.
Contrat ma gis ci turam normal boobu laa ko mën a wooye, mënuma ko wooye beneen.
Cey Yàlla.
Waaye daal li ma xam mën a xam mooy ñun risque la ak du risque. Dañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla may ñu jàmm, may ko jàmm moom Gris.
Waaw.
Ndax itam wax dëgg Yàlla.
Mais gëj a Waaw.
comme nangu naa bëre xale yi rek. Vraiment duñ mën lu di ko ñaanal jàmm ak salaam.
Gëj a bëre bi amul dara.
Ah, 2018 la gëj a bëre, ah ñun tam 2018 la ñu gëj a bëre.
Ah, mais bëri na fekk Balla Gaye combat bu rëy.
Waaw, voilà, moo tax fi mu nekk nii. Bu bëree ci fin saison bi nii ak Balla Gaye. War a bëre jëg Ama Baldé ci première saison bi di jëm nii. Entre janvier ak février.
Waaw.
Ah, yaakaar naa ne benn la rek. Parce que Ah, loolu Stade bi, fii ci stade bi.
Retour Ama nu mu war a mel? 5 at bëre woo. Arène nationale.
Xam nga nag gars yi ñoom arène nationale. Ba léegi nag borom làmb ji duggagul.
Borom arène nationale dugg.
Arène nationale duggagul bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, da ngay takk ndigg li.
Ah non, loolu mais tam kooku yooyu itam kooku sama doom la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Ba pare ay waajuram yëkkati ko teg ci sama loxo. Bu dul loolu moom rek. Barke Cheikhul Khadim mën na maa def ni yow dem di seetaan di dem ñoo làmb. Waaye nag waajuram bu góor wa dama féete woon fu sori.
Sori.
Ma ànd ak moom ci ngor ak teraanga. Ku dégg ba cëg nag. Bul ma soxlaa woolu ma, ma ñëw ci moom. Mu fii ba fengole mi fu muy dem. Man lay dem. Kere bi Jules Baldé mii di bëre ji 2006.
Waaw.
Ci kalaafu bi Gaston Mbengue ba. Yaa nga woon ca kalaf ba.
Waaw.
Ba ñëpp ñëwee ñu bari ragal yoon wi. Ñemewuñu ko. Faalaay man la woo na ma Jules Baldé ngi nii, ànd ak moom dem Casamance.
Dëgg la.
Ma bàyyi fa sama ñaari soxna. Boobu am na ci entraîneur yoo xam ne ay entraîneur ñu fii. Oto bi daa taxaw fii, ñu arrière ba ca booru mur taxaw ba ne ndax Casamance daa bari rebelle, du ñu dem, lañ leen a rey.
Dañuy ragal rebelle yi comme man. Mais waaw Mais Ama Baldé bi ki combat ak Gris Bordeaux bu mu taxawee bu léegi kenn dégg ko fu mu ne.
saf xorom quoi. Non, Ama de xam nga nag, xam nga na ma Yàlla baal baatima ci wàll yi nga xam ne moom la war a def moom.
Waaw.
Ci préparation.
Waaw.
Moom la war a def ci digganteem ak waa écurie ak stade bi nga xam ne gëj naa bëre.
Waaw.
Il faut mu xool ne gëj naa bëre ci stade bi.
Waaw.
War naa entraîner. War naa am waxtaan muy war a waxtaan ak ay mbokkam.
Waaw.
War naa am waxtaan bu war a waa écurie contact yi mu war a def ak ñoom. En dire.
Waaw.
Bi ñuy def endurance dem.
Waaw.
Contact daw. Dellusiwaat. Mus mu am musculation. Lépp bu ko bëgg a def nag.
Waaw.
Vraiment mënoo late. Waroo mën a late nag.
Dëgg la.
Ci bët nit ñi.
Dëgg la, dëgg la. Ah, moo tax mu lëlu daal.
Wala loolu lëluwul moom te dafa ñemee lëlu lëlu day entraîné.
Mu ngi entraîné.
Day entraîné rek te toog.
Toog.
Bu ñëwee matin wala soir, heure bu ñëwee rek. Bu dee récupéré. Toog ak ay gars yi waxtaan ak ñoom. Bu tëdd jotee mu tëdd.
Mu tëdd.
Waaw.
Yéen a ngi waajal daal.
Ñu ci kàttanu Yàlla.
Kàttanu Yàlla.
Ñoo ngi waajal bu baax a baax. Ñoo ngi waajal.
Combat bi lu mu la jaral?
Bon, combat bi nag jaral na comme ni mu jaral waa Pikine, waaye ah. Maa ngi souhaité bu baax waa Pikine. Di leen wax ne combat baa ngi noonu. Taxaw na. Xale Pikine yëpp am nañu combat.
Waaw.
Ku mel ni Eumeu Sène am na combat.
Waaw.
Ku mel ni Boy Niang am na combat. Ku mel ni Sokh am na combat. Yeneen booy yi ci des am na combat. Ñoom Tyson 2 sax jàpp naa ne seen combat ñoom taxaw na. Bon, ak ñeneen booy yi xaw yi nekk, ñoom Pakola, ñoom Sakop. Ñoom ñëpp am nañu combat. Ñaan Yàlla nag combat yooyu yëpp. 200% bi à Pikine. Ñoom itam ñu taxaw ci xam ne ci kàttanu Yàlla seen i combat la, combat bi seen i combat la. Rawatina nag promoteur bi dëkk Pikine. Dëkk fi à 0 mètre ak ñun. Nga xam ne bi moom moo tëgg combat muy Ibrahima Diop. Di xale bu yaru, di ñaan Yàlla mu tam am ci réussite totale.
Balla Boy Niang loo si wax?
Ak loo si dégg?
Non, ci kàttanu Yàlla, xam naa nag comme janvier la.
Waaw, 1er janvier.
1er janvier la.
Ñëw na de.
Waaw, loolu la. Xam nga Bourkhane Wade, le président de passage maa koy deru.
Waaw.
Président Bourkhane Wade, président. Moom itam dégg li mu jox ne combat bi jotagul ñu ciy waxtaane.
Waaw.
Waaye daal ci kàttanu Yàlla dañuy ñaan bu ca bis baa rek.
Waaw.
Ñu ci kàttanu Yàlla may ñu ndam waa Pikine.
Waaw.
Loolu laay ñaan.
Lan ngay ñaan? Nga jàpp Modou Lo ërtal ko.
Waaye
nga ja am Gris Bordeaux rek noppi.
Non, Gris kenn du wax ci moom dara parce que Gris nangu naa bëri si. Gris du yàq lamb. Même bu ñëw di daan day bëri si daan.
Day bëri si daan.
Bu tuusee mu neex, am na mbooloo. Waa Fass bu ñuy xam waaw boo dañu mën a neexal lamb. Dañoo mën a neexal lamb yi rajax rajax yi ci tër tër. Doomi rakku boy bi nu mu tuddati, rakku Mbaye Dieye Faye bi.
Waaw.
Gis nga ko moom, xam nga tambour majeur la, maa ngi ko ñaanal Yàlla.
Waaw.
Moom itam mu am jàmm bu baax a baax. Ndax vraiment heure bu ñëwee yaru na, bu ñëwee day tëgg normal. Doo gis mu yàqal kenn dara.
Dëgg la.
Waaw.
Mais est-ce que Tapha Gueye déstabilisé wu la leen ne Ama dafa neex a daan? Loolu dafa mel daf la déstabilisé, dafa la jàpp.
Ah waaye yow. Tapha day Yàlla dogal na ñun mënuñoo désalvé parce que barki Demba Ndiaye.
Waaw.
Bi ñu ko tëgg kooku mu jéggi saako yi bët bu newee yi ba suñu kanam la waa Pikine ko def. Mënuñoo jaaxal.
Mu leen jaaxal. Dëgg la. Looy tàggatoo, mon frère?
Li may tàggatoo mooy ñoo ñaan Yàlla làmb ji jeex.
Amiin, amiin.
Ci jàmm.
Amiin.
Ci kàttanu Yàlla.
Amiin.
Bu ca bés ba. Ñu ñëw ci jàmm, jeex ci jàmm. Di nuyu nag waa Pikine yëpp. Di nuyu monde làmb te xam ne làmb ubbi na. Làmb comme làmb ubbi na nag. CNG woote na bu yàggul rek. Fu mu nekk nii ku mu neex nga affilié. Mbër mu mu neex nga dem dagg sa licence. Yaa ngi may dégg. Di ñaan Yàlla itam licence yi ñu yokk. Nañ ko delloo fa mu nekkoon. Parce que Covid bee fi nekkoon, Covid ba léegi jógu fi.
Waaw.
Liñ daloon ba léegi Covid ba jóg.
Guerre bee fi nekk.
Guerre bee fi nekk.
Waaw.
Deuxième fois foo lamb day metti. Bitig boo dem. Marché boo dem. Marchandise yi seer na seeraay boo xam ne bii. Nit ñi talul dalul lekk.
Dëgg la.
Luñ leen mën a dimbalee ba licence yi delloo ko fa mu nekkoon.
Waaw.
Ndax xale yi ci bari na ci ñoo xam ne ci lamb rek lañu yaakaar. Nañ leen bàyyi licence fu mu nekkoon. Bu dee promoteur yi wala ménager ak fu mu mën a doon. Ñu dellu si waat li fa mu nekkoon. Te jàpp ne lamb ji moom ala kulli haal Yàlla mën naa dogal ci kàttanu Yàlla. Lamb ren ji mën naa dàq lamb yi fi jaaroon yëpp. Ci kaw nag yërmande, ndimbal ak yërmande rek am ci. Di nuyu ñëpp, sant ñëpp. Di nuyu wala monde lamb yëpp nag. Ci kàttanu Yàlla te xam ne rek xëy na wax ji bu kii nañu si yëgal rek. Ndax itam ñun ñëpp benn lañu. Te itam dinañuy wax ci lamb sax. Ba yegg si foo xam ne dimension boo xam ne bi sportif ak jaar ci mu war a jaar. Mu nekk dara ci yow. Nekk sëriñ ci yow moo tax ñu yegg si foofu. Di ñaan Yàlla sama borom defal ñu tawfiq.
Lan ngay wax le roi des arènes lamb ji? Loo koy wax dernier mot, le roi des arènes?
Kan la?
Modou Lo.
Non, man moom mënuma, yow mën nga ko wax, man moom. En tout cas nañ nag am ngor bëri si daal. La laa ko.
Jërëjëf Abdou Bakhoum.
Merci.
Ñu joxe rendez-vous, xam naa lamb ji le 2 octobre, Ibou Afia ak mooy ubbi le combat bi.
Ndeysaan.
Waaw, mooy ubbi combat bi arène nationale.
Loolu leer na.
Dimanche de 2 octobre.
Ah, loolu
xam naa da ngay sañ si sol lu rafet ñëw toog loge officielle.
Xam nga kii ba. Lamb buy tëj.
Waaw.
Comme bu sa lamb yëpp, mbër yëpp dañu war a dugal jour boobu. Nekk en fête. Lamb ji buy tëj.
Waaw.
Monde lamb yëpp, mbër yëpp dañoo war a ñëw daje. Parce que benn combat rek ci des bu boobaa. Jour buy tëj.
Waaw.
Benn combat bu mu ji bëree amatul kenn ku fi bëriwaat ci diggante bi. Lu combat da lamb dafa ubbiwaat.
Waaw.
Mbër yëpp dañoo war a convoquer ñoom ñëpp ñëw ci lamb jooju mu def ko en fête. Di ñaan Yàlla ci Ñu buy tëj mu def noonu, buy ubbi ñu def noonu.
Buy ubbi tamit ñu def noonu. Ministre des sports sax war a ñëw.
Ah, loolu ban danaa ko bind ministre sport.
Waaw.
Danaa ko bind au niveau de CNG.
Ñu ñëw.
Def loolu, ñu xool loolu ba xam.
Ñu tëgg drapeau.
Ah.
Ñu tëgg ñu hymne national Sénégal.
Hymne national nga xam ne sax bu sebes ba ma am drapeau bu ñu ma ci tudde waale.
Ndeysaan. Jërëjëf Abdou Bakhoum.
Kontaan naa.
Merci, merci.
Merci.
Abdou Bakhoum. Abdou Bakhoum, le grand manager de lutte. Abdou Bakhoum, ana Ama Baldé?
Ah, kon na ngeen di laaj waaw.
Ana Ama?
Waaw, mu ngi fi.
Mu ngi fi.
Waaw.
Mais lan moo ko jot?
Ama daa feebar.
Feebar.
Ama daa am déchirure, déchirure.
Déchirure.
Waaw.
Kañ la am déchirure?
Ah.
Kañ la ko am?
Non, Ama négocié na déchirure ba sonn. Presque ëpp na sax un mois. Waaw, mais xam nga rek lu mënta wér moom. Maam boo ci forcé bëre ci. Te Ama waa Pikine dañ koo yaakaar. Mu nekk mbër moo xamante ne nii di préparer roi des arènes. Roi des arènes na gëm Yàlla, xam ne Ama dina ñëw ci kawam. Na bàyyi li muy def, ñun duñu ngaaka. Ñun duñu ngaaka, na bàyyi li muy def.
Waaw, Abdou Bakhoum, ana Ama Baldé, yow laa koy laaj.
Ah yow xam nga dégg nga xale yi ñoom ñooy fanaan ak moom di yendoo ñoom bu dégg bëccëg.
Waaw.
Man danaa toog 2 fan ba 3 fan du ma ko gis.
Ndax day ne ci ay entraînement am, waaye daal mu ngi ci jàmm ci kàttanu Yàlla.
Ñu ne daa daw combat bi ko Gris Bordeaux.
Moom kan la Ama? Ku muy daw Gris? Gris.
Ku ñeme lañ wax de, ngeen ne daa daw, ku ñeme.
Kooku Falaye Baldé ko meññ. Bu ragalee ñu rey ko.
Mais ak baax Modou Lo déclaré na fi blessure, nga ne day tapale, dafa daw.
Ñun ñaanu Yàlla daw 4 at, 4 at, 4 at, quatre, un, deux, trois, quatre ans, 4 ans nga di ko daw. Ñoo xamuñu loolu, ñun defuñu loolu, xalaatuñu sax loolu ñun.
Mais Ama Baldé, dégg naa li ma mooy dégg ci dafa faxastalu ci escalier daanu, loolu am na wala amul?
Non, loolu xam nga wax yi yëpp la li ñuy wax, loolu dañ ko dégg, loolu dañ ko dégg. Entraînement bu gaañoo entraînement wala nangam yooyu moom mënuma ko parce que fekke wu ma loolu, woo wax ma loolu. Kon li ñuy wax yëpp mënuma ne bu nit ñi noppi, mënoo mus mi te ba nit ñi duñu wax. Waaye daal kayit yi nga xam ne moom moo ko lié ak promoteur bi de passage Ibrahima Diop, maa ngi koy nuyu di ko masawu coono parce que lu tolloog trois mbër grand grand ñetti grand combat yëpp gaañu. Vraiment loolu Yàlla la rek quoi, mais loolu kenn yéenewu ko. Ñoo ngi koy nuyu bu baax di koy wax rek ne ci kàttanu Yàlla lu dàq looloo ngi ñëw incha allah. Ñun jàppale nañu moom jàppante boo xam ne bii bu wóor la te duñu ko war benn yoon, dañuy ànd ak moom bu combat ba jàllee, combat bu mu mën a tëgg ci àdduna pare nañu pour tëgg bëree ko ci kàttanu Yàlla.
Ama Baldé gisante ngeen bu mu blessé léegi?
Loolu Yàlla dogal na ko.
Gisante ngeen?
Waaw.
Moom lan la la wax?
Waaw, nooy mooy li nga xam rek, maa ngi dem ci docteur bi, dem na ci docteur bi, jox nañu ko kayitam, wane ne ko da nga feebar, gis nañu ko ne lii boo cee forcé bëre ci, docteur am wax na ko loolu, am na kayit yi indi nañu ko CNG, léegi ñoo ngi xaaree ci kattanu Yàlla mu soigné wu, def ay entraînement, def ay massage am, dellu si waat ci panier bi ci kattanu Yàlla. Di ñaan Yàlla nag incha allah du yàgg dara, incha allah ñu dëgg lamb ji.
Certificat médical 2 mois ngeen mu wala 3 mois?
Non, amul 2 mois, amul 3, amul 4 ans, ay fan nag la, 25 jours matul dara.
Kon combat bi kañ ngeen yaakaar bëre yéen a?
Non, jàpp nañu xëy na fi léegi mois de mars, avril, avant koor yéen bëgg nañu ko.
Avant koor bi.
Incha allah.
Ngeen ko bëre?
Incha allah.
Kon Ama Baldé dawul.
Waaye yow tam ñun dama ne la fii Pikine ragal du fi dëkk. Wala déggoo loolu?
Waaw.
Ah, loolu am.
Keroog noo dundee victoire Boy Niang ak Balla Gaye 2?
Loolu xanaa di ñaan Yàlla rek waa Pikine ni ñu def keroog rafet na, àndandoo nekk benn bloc, ñoo ànd ak seen doom. Guédiawaye itam def rafet, ànd ak seen doom def bloc, indi seen doom. Yàlla dogal nag mu ñaari doom yoo xam ne yi ñoo doon bëre. Doomi dogal sunu doom la, doomu Double Less sunu doom la, mais nag terewul ñun Pikine lañ dëkk. Bi ñu àndee ak waa Pikine itam ñëw te doon ñaan Yàlla may ñu ndam, Yàlla may nañu jàmm. Di encouragé bu baax ki nga xam ne kii mooy de Balla, di félicité bu baax ki nga xam ne kii mooy Boy Niang ci kàttan te xam ne noonu rek la Yàlla mën naa dogal. Yeneen combat yi ci des moom bu ko préparé ni mu ko war a préparé, gis da ngay gis ne combat bi ni mu préparé contre De Gaulle, doomi De Gaulle bi muy Boy Niang, préparé ko contre ma Gris te daa am ndam. Ñi koy bàyyi loo bëre nañu bàyyi loo loolu li mën a am ci làmb, ñooñu koy bàyyi loo bëre mënuñu ko koo may, nañu bàyyi loolu.
Mais yow noo gisee Balla Gaye 2 keroog?
Non, da defar waa dellu si waat ci làmb ji rek, man loolu laa gis.
Gisee keroog bu mu tuddee ko moom Boy Niang?
Non, li mu entraîné la entraînement bu normal. Biir bi wàññeeku na, mu entraîné ba am trache, loolu bëri bu ko def am nga doole.
Waaw, nu mu bëree d'accord nga?
Waaw, bëre bi nag bëre la boo xam ne bii ñaari technicien ñoo doon bëre. Boy Niang bi Balla Gaye perte équilibre dafa liir bëre bi exploité ko, mais fekk na Balla Gaye balaa exploité nation bi am pour mu réfléchir ba dellusiwaat ci biir combat bi day jafe, ndax kee du ko bàyyi mu rëcc, ndax ki bëgg a lab ak kii ku bëgg a kii moom bu la def loo doo rëcc de. Te Balla Gaye dafa mën bëre, mais Boy Niang dafa mën bëre, ñaari champion doon bëre.
Doole daa fekk ci combat bi.
Waaw, non, man nag gis naa ne calcul bi technique moo ëpp doole, moo ci ëpp.
Technique moo si ëpp.
Ndax technique la ko daane, ndax da koo fàq bàyyi ko mu fitti, mu dëbb ko ca naax, balaaki ko dàq ko mu tëbb mu tëdd. Kon ci loolu da ngay gis ne xam-xam a génn foofu. Baboy ba mu bëree ba mu waree doom ba Yékini Lii la li Boy Niang def, loolu la waroon def.
Rotation extérieure.
Da ko waroon a bàyyi ba mu fitti. Ba muy def rotation mu fitti génn, bàyyi ba mu siggi mu plaqué ko. Loolu ko waroon a daane. Moo tax Boy Niang indi loolu.
Fan la jëm? Combat Boy Niang fan la jëm?
Non, Boy Niang nag moom dañ ñaan Yàlla rek, ay adversaire bari nañ ci làmb ji ah.
Modou Lo bokk na si.
Amul kenn ku ci def. Ba Balla Gaye ñaata combat la tegale?
Ñeenti combat.
Modou Lo bu ko neexee jël ci 10 combat, waaye balaa bëre kenn. Bëre sëllu ba pare. Fii nag 10 combat du bëre kenn ku dul Ama.
Kon Modou Lo.
Ama day xaar. Non, mënta bëre kenn. Ma premier combat bi mu njëkk am ci àdduna Ama lay doon. Bu ko fa neexee nag bëre jël 10 combat ci ginnaaw.
Loolu ngeen signé CNG.
Looloo leer, demal fii xool ko laaj ko Bira Sène.
Mais Modou Lo bu delloowee avance bi rek.
Du delloo avance.
Waaw.
Juróomi avance lay delloo bu boobaa.
Juróomi avance.
Ba pare promoteur bu topp ko justice mu fay leneen, fay alamaan.
Mais lan ngay wax si Modou Lo, seen malade rek moom mu dugal certificat de guérison.
Non, certificat de guérison ba mat na un an mu ne tey ma suba, bu subaa ma indi ko, ginnaaw suba ma indi ko, indeegul dara.
Mais moo ngi waaj a dugal certificat.
Mu ngi waaj, loolu yàgg na, waaj bi yàgg na. Fii la ñëw waaj ba ñëw signature contrat, xale yi 300 dàq ko mu dem ñibbi. Yooyu wax.
Léegi Modou Lo bu jëlee Boy Niang nag nooy def?
Non, man waxuma mu jël Boy Niang, bu ko neexee jël 10 Boy Niang. Loolu moom. Waaye balaa bëre kenn, bëre ak Ama ba pare.
Bëre Ama. Yéen bëre Gris Bordeaux, bëre Ama, ban moo leen gën a neex?
Non, dama ne ñoom ñaar bu ñëwee mën nañoo taxaw rang. Ama bëre kii ba pare bëre ki ci des. Ñoom ñaar ci même bés. Falaye Balde baayam dana bëre Thiès, bëre Ndakaaru. Ñaari combat la am ci benn bés.
Combat boobu daal ñor na.
Loolu jaaxal nañu, non, loolu jaaxal nañu mooy.
Ma ne Ama Baldé, Pikine yaakaar nañ ko comme Mama Gris Bordeaux, lan la ko jaral ak lan la ko mën a yóbbu?
Non, xam na ne Gris Bordeaux magam la, Gris Bordeaux xam na ne rakam lay bëreel. Te wax dëgg Yàlla seen ñaari jàkkaarloo ñuy jàkkaarloo neex na. Te yaakaar na bëre bee ko dàq.
Yaa ngi am numéro ni Nicolas wala ba léegi?
Waaw, gëj naa déggante ak moom rek, waaye am naa yaakaar ne ba ci écho yi ma mujj a dégg, William bi nga xam ne bii boo jëloon licence fii, renouvelé leen licence am. Ñoo ngi koy déglu nag. Xañ na ne ñu Modou Lo leen dina déposé certificat de guérison. Ñoo ngi koy déglu, dara leeraguñu.
Gëj nañ la convoqué justice par rapport ak combat boobu.
Waaw, non, xam nga ñoom ñaari promoteurs yi, promoteur bi ak sponsor bi, ñaari sponsor yi xëy na ñoo am tuuti problème boo xam ne bi jàpp naa ne du ñàkk waxtaan am ci. Te loolu bu am waxtaan amee moo gën, ndax ñoom ñëpp ay sénégalais lañu, te kenn ku ne ci da ngaa jóg rek pour liggéey loo yóbbu ci sa njaboot. Dañu ñaan Yàlla ñu am déggoo.
Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye bu na am dara ci Eumeu Sène.
Non, xam nga bëre boo ko dee def amoo yaakaar ne doo daan, boo yóbbu bañ a bëre ji. Balla Gaye bu jëlaatee ama Eumeu Sène, Eumeu Sène da ko daan ñaari yoon, mu bëgg a fayee ko, xanaa bëgg a wekki benn bi, mais jamais 203.
Yéen da ngeen koy door 3-0.
Ah, loolu la ñu bëgg de ci kàttanu Yàlla.
Xanaa da ngeen ko génnee làmb ji.
Non, du génn, du génn.
Mais nag Balla boo leen dooree Balla 3-0.
Balla Gaye bu bëree lu trop 30 combats wala 40 combats am ci 5 défaites ba 6 défaites, loolu wàññiwu ko dara.
Mais ziar naa la.
Kontaan naa baax.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Yaay sama xarit.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Ko roi des arènes newoon naa la nekk roi des arènes, gars yi naan ma ne du nekk roi des arènes, gars yi weddi ko. Waaye ba muy bëri si Eumeu Sène, ba muy ñëw oto la dugg, ba muy ñibbi est-ce que yóbbaale na kaan, est-ce que yóbbaale na 16, est-ce que yóbbaale na mbaxana? Yóbbaale wu dara. Mbaxana mi ñoo ko defar fii ba mu rafet, jox ko ko ne ko may nañ la ko bi mu daane Eumeu Sène. Mbaxana mi mu ko sox da ko ëpp, war naa xam ne du mbaxana.
Kon yow daal Modou Lo du am dara si bés boobu.
Ñaan nañu Yàlla mu am dara bu bés ba, dañ ñaan Yàlla bu bés bu ñëw neex vide zéro delluwaat parfait.
Waaye léegi bu Modou Lo amee dara sa kaw, yow Abdou Bakhoum nan ngay def?
Non, dama ñaanu Yàlla mu am dara te gisuma mu def lu tax mu am dara.
Mais loolu boo amoon léegi yow nan ngay def?
Na du am, da du am parce que ñun suñu xol rafet na, laa biir lañu, yéene nañu promoteur bi jàmm, yéene nañu sénégalais yi jàmm, sonal lu ñu nit ñi, sonal ñu amateur promoteur bi. Yii ñuy def nii yëpp kenn ku ne ci moom xam na ko, na ko dem na ba bu yàggee sax dootul neex, dootul saf dara. Moo ko yàq, moo ko yàq, ah moo ko yàq. Kenn
Yéen a ngi am nouvelle promoteur bi?
Waaw, promoteur bi nag xaw naa ko gëj a dégg, Waaye bu yàggu rek staff bi maa ngi doon déggante ñoom ci bi weer bi feeñee, di saafonte ñoom ci weer bi. Waaye daal ñoo ngi jàpp ci kàttanu Yàlla, xëy na dañ déggante du yàgg dara, ndax le 24 avril incha Allah ci le certificat brigade bi ñëwee. Mu wér baa mu ñàkk wér, dañ ci xam dara.
Léegi bu wërulee, bu ñu leen joxee beneen avance, nañ di jël.
Ah, loolu koy am.